Amis téléspectateurs de Seneweb TV, seneweb.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax bonjour ou bonsoir où que vous soyez. Ñu ngi leen di ziar lu bëree bëri, di leen wax bienvenue ci suñu seen YouTube, Instagram, Facebook, YouTube, fa lu mënti rek. Ñu ngi leen di ziar lu bëree bëri, di leen wax déwénati, déwénati leen, baal leen ñu àq, baal nañ leen, yal nañ Yàlla boole baal. Metti woon na, yomboon na ci ñenn ñi aussi, mais génn nañ ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Tey ñu propose leen benn plateau boo xam ne spécialement hip hop la. Waaw, te xam ne ñun hip hop dañu xaw a fiir, dañu xaw a parfois dañuy taxé de raciste et de tout, mais t'inquiète pas, noonu la hip hop tëddee. Tey nag dañoo fi nekk ak ay invité, mais balaa may dem ci suñu invité yi, dañuy ñëw ak suñu ndaanaan Malick Ndoye. Maa ngi lay ziar.
Maa lay delloo ziar, bra.
Yaa ngi Naka koor gi?
Naka mu, yaa ngi cool? Ah, koor gi génn nañ si, alhamdulilah, jaamu Yàlla lañ doon def. Ba may profité di baaluwaale ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi bàyyi xel Seneweb, di suivre hip hop, di ñu suivre ñun ñëpp, di baaluwaale ak suñu invité yi nii, di leen nuyu. Xam nga, di la nuyuwaale yow, xam naa la sonal trop na nag baara di la fii, xam nga yaa ma gën a xam. Di la baalu ak bu baax, waaw.
Yeah, macha Allah. Astou, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Astou tamit ndaanaan la ci biir ndaanaan yi, suñu sister nekk ci biir kër gi, Astou.
Maa ngi lay delloo ziar, DJ Bara bu ñuul, di nuyu Malick Ndoye, di nuyu suñu invité yi, di wax salaamaaleykum suñu mbokk internet Seneweb TV, seneweb.com yi ñuy seetaan via toutes nos plateformes, waaye di amaat mbégte ak contentement di jàkkaarloog yéen si suñu plateau bi nga xamante ne tey Korité la. Ñu di leen baalu ak di leen baal ak di leen ñaanal jàmm, waaye di yaakaar rek ni koor gi génn ngeen ci bisimilah rahmaani rahim, parce que koor gi nag ren moom, man personnellement méttiwul, neexoon na loolu pare. Taxi dafa gaaw, taxi dafa gaaw. Donc mu ngi noonu. Xam naa su kanamee tuuti rek, man moom tey moom damaa kontaan ndax c'est la première fois ma bokk ci plateau boo xamante ne moom rappeur yi laa toogal.
Hip-hopeur yi.
Waaw, gis nga.
Merci beaucoup, Astou. À ma gauche, suñu invité Black Queen, naka waa?
DJ Bara, maa ngi fii di nuyu ñëpp tamit ñu nekk ci plateau bi, di nuyu tamit ñëpp ñu seetaan Black Queen ci Seneweb, di leen ñu souhaiter une bonne fête de Korité, di baalu ñëpp ak tamit di baal ñëpp ak aussi.
Waaw, noonu la demee daal. Yow koor gi ah yóbbuwu la de, deful dara de.
Mën naa wax ni sax que kooru ren bi, macha Allah, méttiwul.
Yóbbuwu la?
Ci man sama côté. Non, yóbbu na ma parce que sama lekk yëpp dem na, mais Yàlla dafa dogal ni que woor naa lépp 30 jours sur 30 jours.
Ah bon, loolu dinañ ci ñëwaat parce que jigéen naka la mën war lépp, ça existe, mën na nekk, mën na nekk.
Mën na nekk.
Am na jigéen yu mën a Dinañ ci ñëwaat tuuti, mais damay dem fële ci benn ndaanaan boo xam ne aussi il est de Thiès, mais mi ngi yëngal hip hop Sénégal bi taal bi.
mën na nekk.
Waaw, maa ngi leen nuyu, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñoom laa partagé plateau bi. Su fekkee moom ça fait plaisir, c'est la première fois du gisee sax. Xam nga, di nuyu kii, di la nuyu yow Malick Ndoye, jeune coof jaabu tin, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi seetaan Seneweb, xam nga, waa Thiès, surtout waa Thiès, xam nga fa nga xam ne fa laa jógee, di bëggee sama yaay, sama papa. Fàtte naa leen wax, sama yaay dama ko nopp, maa ngi lay du xam nga souhaiter, xam nga, une bonne fête de Korité ak famille bi yëpp.
Ci nitu Thiès moo sañ lu ne. Nitu Thiès moo sañ lu nekk. Edmo, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Asalaamaaleykum. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ñu toog ci plateau bi, di leen baalu ak di def spécial ziar artiste bi toog nii, dama ko bëgg. Waaw, man dama ko bëgg, moom ak ñu bëri ñu nekk ci génération, dama leen di bëgg lu bëri. Donc muy une première fois aussi ma koy gis, donc di ko ziar bu baax a baax. Donc di leen ziar yéen ñëpp, di rafetlu invitation bi, di baalu Sénégalais yëpp ak te di leen baal. Waaw, bonne fête de Korité. Donc tey jii nii nag ci Seneweb TV lañ koy defee, kon nag ayca, mu ngi noonu.
Déwénati leen, baal leen ñu wax encore une fois. Tey nag ñu ngi fii ci hôtel Illiyin bi nga xam ne moo nekk fii ci Mermoz. Dinañ ci ñëwaat tuuti parce que dañu nekk en partenariat ak ñoom, te xam nga Seneweb moom mooy kër gu mag gi. Yaakaar naa ni boo collaboré ak ñoom, collaboré nga ak ñu jara collaboré, mais aussi tamit hôtel Illiyin kenn demul ñu des. Malick, hip hop bi vraiment, d'habitude bu koor gi ñëwoon ñëpp dañ doon pause, mais hip hop bi léegi au Sénégal bu ñëwee, gars yi dañuy profiter def ay affaires. Surtout yow, tu tout le temps sur le net, yaa ngi gis affaires yi ni muy wàccee, gars yi ñi ngi seen studio, ñi ngi enregistré, ñi ngi pic, ñi ngi peel, ñi ngi suul, ñi ngi sulli, ñi ngi juboo. Man nag li ma ci gën a metti mooy juboo yi. Bëgg naa jàmm, mais am na jàmm yoo xam ne tamit nekkul li nga xam ne moom la hip hop bi di soxla ci yenn moment yi. Malick, noo gisee loolu?
Bon, d'abord ma ñëw ci li nga wax, mooy gars yi dama seetlu benn affaire ci koor gi, ci net bi et tout. Man vu que ci net bi laay ëpp lu may nekk, mais dama gis ñoo xam dañu xiif, dañoo am envie génne, parce que ça fait plus d'un an gars yi ngi tëju, ñu bëri génnewuñu, defuñu concert. Ñu ubbi ñu tuuti, ñu gis ne gars yi xaw nañu génnee ba génnoon nañ, def nañ ay concert et tout, mais dañ tëjuwaat. Mais gis nañ ay pic, gis nañ ay gars yu xiif ñu nekk studio, ay vidéo 10 secondes sur Instagram, fu nekk dañu xiif. Tey instant bi li ma gën a yàkkamte et que koor gi jeex na.
Mooy la suite. Waaw, moo tax sax tey ñu indi fi grand Edmo, xam nga, indi taal bi, Queen yi nga xamante ne ñu ngi si nouvelle génération bi. Man loolu laa seetlu jubóo bi nag. Waaw.
Maa ngi yow ñoo yëpp bëgguñu jàmm.
Man je suis pas d'accord si jubóo bi.
Waaw.
Parce que game bi dafa war a neex.
Dafa war a neex.
Dafa war a tàng. Hip hop la ñu wax, show mu tàng jër, kon dafa war a neex daal. Na gars yi génn, ku nekk génn fii clash, ki génn fii, et puis sax kii damay xaar mu génn clash kenn. Pourquoi pas?
Moom musul clash de.
Mais bien sûr, daa war a clash.
Edmo musul clash.
Daa war a def.
Edmo, looy xaar pour clash?
Clash ak reetaan àndul. Te dama bëri.
La réponse.
Mais am na reetaan yoo xam ne aussi am na lu muy wane.
Waaw, man xam nga rek, bon, après c'est pas trop mon style. Je suis dans le hip-hop, de temps en temps ma def ay son rap, mais tu vois, j'ai un style un peu plus particulier et bon, je suis un artiste du hip-hop bien sûr, et j'aime trop le hip-hop, j'aime trop les clashs. Man sama son yi ma gën a neex ci hip-hop ay son clash.
Et pourtant doo ko def.
Waaw, parce que comme je dis, du sama style ci biir hip-hop bi, mais lu may cons la te lu may béggee la. En tout cas amu ci problème.
Tey jii artiste su la tooñee, nga bëgg régler affaire bi.
Non.
Munoo ko régler ci son yi, mais kon nag on peut s'attendre que nga wàcc ci mbedd bi xeex ak moom.
Non, du ma xeex, man damay solo bu baax, dawal sama oto bu rafet. Noonu laa lay dóoree dóor yu baax.
Non. Non Edmo, loolu affaire de tapette la.
Non, déggoo la ma la wax de.
Non, affaire de tapette la.
Grand dafa am ñaar, comprendre nga, dafa am fu ñu tolloon, weesu foofu noonu da ngay nekk grand.
Clash.
Tey
Clash moom du mës a jeex ci hip hop.
Waaw, I know, mais dama la ne ku nekk ni muy xeexee. Tey jii nii su ma la rombee solo ba nice, dawal sama oto bu neex, sa xol dina dee ci waa ji nga xamante ne si bu mu am loolu, n'est-ce pas? Noonu laay fajee sama soxla.
Mais dama
Léegi nag léegi nag après xam nga ku nekk ak ni ngay xeexee quoi. Mais man moom, pour man, am na loo xamante ni si instant bi ma toll nii, bon, lu ma bëgg la nag, hip hop dafa ma neex trop, mais ay clash ça n'a en fait musul nekk sax sama délire. Boo leen seetloo bu baax, musul leen ma dégg ci ay clash, même ay pic du sax loo xam dama koy def. Mun naa ego trip ci benn son wax nii, xam nga, mais bu ma nit jékki-jékkee clash, dégg naa ay pic, dégg naa ay clash, mais c'est pas mon délire en tout cas.
Black Queen, yéen jigéen ñi da ngeen di post seen ay wee, ah, war a dem gàjjante ji, ñëw ba ci ring bi, après ngeen delluwaat ginnaaw. Benn clash déclenché woon na ces temps-ci avec OMG ak tout ça. Laajoon naa la ci, nangu woo ci wax, mais yow parfois ñu ne la Queen bi man la, Black bi man la, mais te doo tontu yow tamit.
Non, mais man je pense que sànq rek ci li ngeen wax sànq laay revenir, ñuy wax ci affaire weeru koor.
Micro.
Mais je pense que soo demee ba dugg ci weeru koor, soo génnee war ngaa baale. Te ñun jigéen ñi, on est tellement genre benn minorité boo xam ne waruñoo toog di clashante suñu biir, dañoo war a jàppalante, ñu avancer. Noo je pense que loolu mooy la seule chose boo xam ne mën nañu avancer le noo, tu vois. Góor ñi déjà ñoo ñu ëpp, te ñun jigéen ñi dañoo tuuti. Clash moom déjà mën na neexal musique et tout, mais je pense que war ñu si focaliser à 100 % parce que am na ay causes yu noble yoo xam ne war nañ ci wax. Am na nit yoo xam ne ñi ngi nekk ci hôpital yi, amuñu lu ñu fajoo, tu vois. Am na ay talibé yoo xam ne amuñu lu ñuy sol, amuñu lu ñuy lekk. Je pense que loolu moo war a nekk suñu combat, pas ñun ñuy reyante entre nous en fait.
C'est pas du reyante, mais.
Reyante la.
Malick.
Non.
Mais quand même clash tamit ci game bi la bokk, te day neexal affaire yi.
Voilà.
Parce que man moom clash ñeme ba tàyyi.
Ok, mais
Man la ma mënul
Clash ñeme ba tàyyi, tontu naa ba tàyyi. Mais terewul tamit dama koy laisser de côté, après continuer.
Dañ ci war a-
Man lu ma mënul d'accord, bëgg clashante te yow bëggoo clash, loolu moom xaw na ma jaaxal.
Non, man ay son clash moom.
Balaa may dem ci taal bi, yow ban son clash moo la gën a marqué ci hip hop Sénégal? Benn rek laa la wax, jarul ay bëri na benn.
Man Non, loolu du clash, non, loolu du clash, loolu du clash, loolu du clash.
Waxal ma kee.
Non, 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 loolu moom xam nga ego trip la rek, comme on dit. Mais fii ay clash yu doy waar am na fi.
Non, ban moo la gën a marqué?
Non, du ma wax loolu, dama koy garder pour man, tu vois. Mais soo ma laajee beneen dëkk mun naa ci wax, mais Sénégal moom je préfère bàyyi mu seet.
Kii coow lay daw.
Non, du damay daw coow sax.
Dama am question pour moom, parce que parfois dañuy wax ne lu tax Edmo du clash wala du def hip hop comme ni ñu koy waxee, bu xaat bu tàng.
Metti bi quoi, bu dëgër.
C'est parce que nee nañ la da nga nekk ci côté mbalax bi, léegi dañ lay taxé da mbalax man, lu waral loolu?
Mais Edmo benn son mbalax la def, mënoo ko taxé de mbalax man. Te Edmo balaa ma def son mbalax def na fi acoustique, kenn wax ko ne acoustique man la. Def naa fi je sais pas techno, kenn waxul techno man la. Mbalax suñu musique la. Su ma ko defee dama ko war a def, su ma ko deful dama ko war a def.
Mais on a tendance parfois bu ñu la gisee nga nekk ci hip hop bi, dañ naan kii Rappeur la wala hip hopeur la. Comprendre nga? Donc boo ñëwee dugg ci beneen côté bi rek, dañuy naan dañ lay taxé da mbalaxmaan. Par exemple, boo ko gisee Queen Biz, bi muy soog a commencé, loolu la waxoon, dafa ne woon moom rappeuse la, di def hip hop, mais léegi instant bi dafay def mbalax. Te léegi tamit ñu ngi commencé tamit li ñuy wax Queen Biz, ñu ngi koy wax Edmo Flow, ne léegi mbalaxmaan la.
Queen Biz, boo dégloo ay six sept tubes yu mujjee génnee, ay afrobeat la. Boo leen bàyyi xel, Edmo benn son la def muy mbalax. Et man li may wax mooy, tu sais, Snoop Dogg, mais gars yi Tupac la woon ah.
Yeah.
Kooku gangsta la, mais boo seetloo tey musique bi muy def ute naa ak musique yooyu noonu mu daan def, parce que musique mooy avancé. On est en 2021 tey, xam nga fi ñu toll. Nay neex, mais pas ay kii dafa war a def si rap bi, kii dafa war a mbalax. Tant que mu ngi neex et que yaa ngi ci am xaalis, pour moi that's it.
Mais est-ce que quintessence bi dina fa desati suy neex di neex di neex? Parce que parfois boo toppee musique bi, maanaam boo toppee, non, boo toppee musique bi, topp musique bi, topp musique bi, da ngay dem ba fàtte message bi nga xam ne dafa nekk lu primordial ci rap.
Message texte la booy bind.
Waaw.
Tu sais, ñun on a tendance à, tant que dafa son bu conscient rek, lancer un message, alors que di nga def son bu fort mu am message muy jàllale. Di nga def son sax boo xamante ne si ci biir son bi Zaire la ci def, dans le clip ñu sentir benn message buy daw. Il faut qu'on se focalise sur l'essentiel du produit. Ça c'est de un. Et de deux, se focaliser sur longévité wu artiste bi, lan la nekk di prôné ci durée wu moom carrière am, mais pas ci benn son, parce que mënoo jël benn son nga bëgg ci juger benn artiste, parce que benn son mën na nekk benn délire. Man damay am ay son yoo xam ne damay toog studio rek am délire, moom xam ne li may wax da koy def, ñun ñëpp a koy def. Da ngay am dégg benn beat, automatiquement nga am envie délirer ci, def ci lu la neex, nit ñi jël son boobu bëgg la cee juger, alors que du son boobu nga def, mais c'est plusieurs sons. Artiste boo bëggee xam li muy def, demal nga déglu produit am. Te fii on n'a pas tendance à di déglu produit artiste. Man à chaque fois su ma déglu benn artiste, damay dem di uti ndax génnee na mixtape wala génnee na album, ma dem déglu produit bi yëpp. Je prends la peine, une semaine sax mun naa ko def di déglu ay son. Et là mun naa la wax ci artiste bi dara.
Yes, ay naa ñëwaat ci yow, parce que war nga ma wax ci artiste bi dara, wax ma ci artiste bi dara, parce que da nga leen gis ñu màgg sa kanam. Kii nee nañ rappeur Instagram la, Malick.
Bon, waaw, parce que bokk na si ñi nga xamante ne foofu la ñu fëlee, mais gars yi dañuy réere mbir que ne moom gagné na fi. Nga dimbali ma taal bi TFM li ñu doon organiser seen petit gàlle, moom moo gagné, moom moo ko gagné woon. Te avant ça, seen petit gàlle hip hop, moom moo ko gagné woon. Avant ça gagné woon na fi yeneen compétition. Mu ñëw compétition bu rap wolof maa raw, rap wolof moo raw, ma leen di shout out de passage. Moom mu ñëw mu trafale lépp, jël ko benn année, waxuma ma sax est-ce que mën na sax une année, mu enchaîné def ay featuring, def ay affaire ba tey gën ci fës. Lu tax tey ñu teg ko ci plateau bi ba Edmo di ko shout out, parce que dafa liggéey loolu noonu. Te loolu yombul ci hip hop rappeur, hip hop galsen, ñu jékki-jékki rek caméra yi yëpp flash si yow ne yow la taal bi, taal bi tout le temps. Tey moo tax ma jël ko teg ko fii di ko laaj, parce que am na lu mu bokk na si nouvelle génération bi, artistes yi nga xam ne ñoo ëpp pression, parce que dafa war a confirmer. Mu war ñu leeralal affaire boobu noonu ba ñëwaat si parcours bi.
Waaw, merci. Waaw, di la waxaat pour wax ay rapport Instagram, genre mën nañu wax si Instagram lañ ko xàmmee. Mais bul wax rapport Instagram parce que.
Non, nee nañu la.
Non, nee nañ quoi, mais pour ñuy wax quoi, genre bu ñu wax loolu quoi, dañu wax que ni si Instagram lañ ko xàmmee. Parce que ñu ngi suñuy son mi ngi YouTube, li ñuy am foofu noonu si vue amuñ ko Instagram. Lu tax waxuñu rapport YouTube la, genre kon côté boobu noonu du ma si bëgg sori quoi. Amaana Yàlla moo tudd que ni si Instagram la ñu bëri di xàmmeewee, si lañ ma mën gisee. Te bu fekkoon am na beneen moyen, soit TikTok, soit feneen fu ñu mën a xàmmewee, dañ koy dem uti foofu noonu. Waaw, c'est ça, parce que nit ñi seetaan Instagram tamit ay bët lañu am. Ay nopp lañu am.
Man question bi ma koy njëkk a laaj sax mooy tey gars yi en moins d'un an ñëpp ñëw rek naan taal bi, taal bi, taal bi. Lan mooy secret wu loolu noonu? Lan nga def tey? Parce que yow lan nga mooy lan nga ëppalee ñeneen ñi tey ba loolu noonu am tey, selon yow?
Waaw, pour man du ëppale quoi, parce que talent moom jamono ji bëri na fi quoi. Talent moom da ngay tourner sax gis benn boy boo xamante ni moo la gën a féete ndaw sax di def lu nice, xam nga. Kon talent moom pour man am na si benn affaire, mais pour man am na leneen lu ko solo muy liggéey. Après li si des yëpp si loxo Yàlla la. Xam nga, ñun vite fait la, Yàlla moo ko def. Mais tamit dañ naan Yàlla la, mais tamit sabablu nañ quoi, parce que liggéey nañ. Dañuy bàyyi lu bëri pour rap. Dañuy topp di toog comme li muy wax nii, li mu lay expliquer sànq, des fois nga tëgg benn beat nii, Am si benn affaire boo xamante ni fi nga toog léegi nga ko mën amee, bu la rëccee, buñ la tegalaatee beat bi, mënoo ko defaat.
Ok, mooy inspiration bi.
Léegi le fait que loolu noonu am, nga am si beat bi léegi tak kii woo la léegi sa benn copain fu war a neex nga tayle loolu pour rey son bi nii. Kon am na sacrifice boo def, am na liggéey boo def pour gérer loolu. Yeah, loolu kese la liggéey.
Balaa ma ñëw ci Astou di ko bàyyi mu poser la benn question, le fait que nga ñëw à un an nga fexe ba imposer wu, am pression comme lu ko maanaam pression war a confirmer, war a def dara. En tant que jeune aussi tamit, parfois doo xaw a gis sa bopp. Xam nga rappeurs yi moom, en général artistes yi sax, bu ñu commencé ñu dégg leen gauche à droite, dañu commencé waaw funkee ko neewi.
Waaw.
Ndax yaa ngi gérer pression bi, yaa ngi gérer succès bi?
Waaw, ñun
ak xale yu ndaw yi, jigéen ñi la topp ak yooyu noonu.
Waaw, ñun moom ay taalibe lañ quoi, comme ni ma la ko waxee rek. Boo ñu fekkee ñu ceene sax, doo mën a xam sax ni kii mooy rappeur bi peut-être, parce que sànq toog naa fi ba ni muy commencé wax sax duñ ko def lu bëri genre, parce que noonu la ñuy yaree quoi. C'est que nit ku nekk ak ni nga tàmm dundee ba ni nga màggee quoi. Ñun teel nañ tàmm dund boo xamante ni ñun lépp ci nice. Même sam damay génne son sax, billaahi wallaahi, du ma sax bàyyi xel ni son bi génn na nii. Ñu ngi si leneen, ñu ngi xool na lañ mën defee lu gën a kawe loolu. Jéemuñ ko dund sax. Vraiment quoi, ñu ngi ceene gaale studio la ñu dëkk. Demuñ dikkuñu, ñu ngi foofu di liggéey.
Astou, Astou.
Est-ce que demu leen dikku leen?
Non, demuñ dikkuñu, demuñ dikkuñu.
Xam nga xale yi nga xamante ne dañuy soog a commencé, dañ naan dañ la xoolal, boo leen invité dañ naan la non, yëguñu succès, dañoo yëg succès, dañuy def yëfu jeune toof jàpp te xam nga affaire yooyu noonu. Déjà yow sax dama bëgg nga wax ma ñaata gel nga am. Ah non, wax ma ñaata gel nga am.
Ak turam ak lay commencé.
Non, parce que sànq dégg naa mu naan sañse bi dafa am ku ci jaar, dàll yi dafa am ku ci jaar.
Sama yàlla nopp.
Ah non, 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 li ma dégg nga wax sànq avant caméra yi di tàkku ak li nga wax ni du benn. Dàll yi am na ku la ko jëndal ak sañse bi.
Non, non.
Te ñaar lañ bokkuñu. Dégg naa fi.
Non, am naa jabar, maa ngi am naa jabar mais amu gelle.
Biige ak Anta
Booy teel nga takk jabar de.
Sérieux?
Non, am naa benn copine bu mu nekk.
Nu mu tudd?
Non.
Non, da ngay dëggal sa bopp.
Non, non.
Ko wax de. Non, jàppale ko.
Jàppale micro bi, micro.
Yow suñu jigéen ci kii, dama ñëw ci yow. Yéen jigéen ñi, boo leen nekkee ci hip hop bi, doo leen bëgg sëy ji, mais une fois ngeen sëy ji tamit dañuy gis benn gàllankoor, benn arrêt. Boo leen amee jëkkër rek, dafa mel ni seen carrière fa lay jeexee.
Man je pense que c'est le contraire hein, parce que am na jigéen ñoo xam ne dañuy def musique hip hop, tu vois, comme lu ci mel ni sama sister OMG am na jëkkër te pourtant ba léegi mi ngi avancé. Y a aussi Mina la Voilée aussi, am na jëkkër mais ba tey mi ngi avancé, tu vois.
Mais ay exception lay nekk ci.
Ay exception la, voilà. Mais quand même am na ñoo xam ne peut-être seen jëkkër ñoo ko bëggul, seen belle famille wala autre chose. Mais je pense que loolu noonu waru freiner benn jigéen. Man personnellement, su ma amee jëkkër, man je pense que si laay gën a nekk, parce que dinaa ut koo xam ne dina ma si jàppale. Dina ma tamit jàppale si côté yëpp daal genre.
Dina jàppale si côté yëpp.
Waaw, bon, man li ma koy laaj mooy dama seetlu benn affaire. Certes sànq yaa ngi ko doon wax nga ne minorité ngeen ci hip hop Galsen, mais ba tey dañuy waxante dëgg. Même bu fekkee minorité ngeen, yéen ba léegi da ngeen dese pour ngën a imposer wu ci hip hop Galsen. Selon yow, lan mooy problème bi? Parce que tey ñaari tête la ñuy dégg boo weesoo OMG ak Mami Victory. Certes ñu ngi dégg ñeneen ñi, waxuma duñu.
Non, Mami sax moom mooy safatul.
Ah.
Mami sax safatul.
Waaw.
Ma tooñaale ko.
Dañ koy wax quoi.
Mami saf na.
Lan mooy seen.
Instant bii nii.
Lan mooy
OMG moo fi teg loxo ci jigéen ñi.
Ci question Mooy loolu da leen day dal seen kaw léegi.
Sa gis-gis.
Non mais il est temps que ñu dëggal seen
Mais parce que instant yi mi ngi job te génn na projet.
Non, par exemple tey jii boo demee aux États-Unis, comme ni ñoom Nicki Minaj taxawee, nga xamante ne soo tuddee rappeur yu góor yi da nga leen fay tudd. Ñi nga ñoom Rihanna, Nicki Minaj sax xamee nañ ko. Ak ñoom Cardi B, tey jii war nañu mën a am ay icônes yoo xamante ne ci rap bi ci ay jigéen war nañu mën a taxawee noonu. Mais fii boo waxee du góor ñi, à part góor ñi, jigéen ñi, bon, ay OMG nga fi mën a wax mu ngi def rap avancé si.
Góor ñi comme moo ci mel ni comme genre Kanye West.
Mais bëri na fi.
Ah bon?
Mais bien sûr.
Je savais pas. Sànq waa Edmo, xanaa Edmo mi ngi fi.
Non, moom
Da nga ma bàyyi góor yi.
Donc allez-y.
Da nga ma bàyyi góor yi.
Non mais genre benn affaire am na. Tu vois, nee neen genre góor ñi ñoo gën a imposé wu que jigéen ñi. Man Black Queen, premier projet boo xam ne Sunshine la tudd. Orange moo ko produire, donc moo nekk benn financement boo xam ne mën naa wax ni am na rapport yoo xam ne.
Ñaata million nga encaissé woon foofu?
Bëri na.
Non, waxal rek.
Du ma ko wax. Maanaam def naa fi loo xam ne carrément am na rapport yoo xam ne peut-être siw ne wala ñàkk siw yoo xam ne defaguñ ko. Tu vois, man je pense que jigéen ñi ñi ngi laal cachet comme góor ñi lu ñu laalee cachet, wala des fois plus. Tu vois, Man, ça veut pas dire que artiste là que forcément que si ci concert du ñu am cachet wala autre chose. Man, ci musique bu may def moo tax ñu commencé ma jël comme ambassadrice de l'ONG One contre la violence faite aux femmes, pour l'éducation des jeunes filles ak autre chose. Maanaam loolu yëpp ci sama posture musicienne ak genre gëm lu may def ak nekk benn battante, loolu moom fa yegal, tu vois.
Mais
Donc jigéen ñi ñi ngi am contrat yoo xam ne am na góor yoo xam ne amuñu ko, parce que doo gis benn góor.
Mais c'est quoi le problème alors?
Naa ko ñëwal nga.
Voilà, c'est ça. C'est quoi le problème? Man, c'est ça, parce que da ngeen am problème bu réel, même bu ñu ko waxul, minorité la, deux trois ñoo si laal cachet yu dóob.
Quelques problèmes des fois yu ñu am mooy des fois mën nga dajee benn producteur bu sérieux wul. Des fois tamit nga gis tamit benn public boo xam ne public bu macho. Je pense que ci musique bu ñu nekk, ci game bu ñu nekk, jigéen il faut nga am fit pour nga mën a imposer wu sa bopp à 100 %, parce que des fois mën nga nekk sur scène, mais góor ñi des fois dina la xoolee benn regard boo xam ne soo ragalee rek da ngay reculer, da ngay dellu ginnaaw. Tu vois, te man je pense que en tant que jigéen, te soo bëggee looy, soo bëggee benn affaire nga gëm ko, man je pense que nit yi lu ñu la mënti wax, da nga war a dëggal sa bopp, nga xam ne carrément yow yaa ko bëgg te yow yaa koy def. Tu vois, soo avancé yow la, soo échecé yow la. Tu vois, jigéen ñi dañoo am tendance, man am naa entourage yu bëri yoo xam ne commencement bi dañuy toog naa ma: "Non mais Black Queen, bàyyil, parce que là benn kii la, benn domaine la boo xam ne góor ñi ñoo fa war a nekk wala autre chose." Tu vois, man damaa bëgg défi. Su ma ko waxuloon, peut-être dinaa commencer way wala defaat beneen affaire. Mais bul def laay bañ. Bul def laay bañ moo taxit man chaque fois damay oser xam ne carrément ko jigéen laa te mën naa lu góor ñi mën.
Bul sol bikini ci sa clip yi.
Peut-être.
Ok, mais Edmo, nga ñëw ci li ma ko laaj noonu, selon yow, lan mooy problème bi ba jigéen ñi mënuñu imposer?
Musique sénégalaise dafa bëri restriction.
Oui, ça c'est
Ça c'est de un en fait. Góor rek day def clip, jigéen am nu mu ci mel, wax ji bëri. Tu vois, je veux dire, ça veut pas dire que jigéen ñi amuñu fit, mais dañuy ragal. Li ñuy ragal mooy li ma lay expliquer, restriction yi dañoo bëri. Donc après, on a une population musicale, mais qui est musicale autrement, parce que dañuy cons musique, dañuy seetaan clip bu kaana yi, jigéen dafa am lu ñuy mel, daf leen di neex. Fii jigéen dafa am lu ñuy mel, mu neex leen, après ñu critiquer ko. Loolu benn la. Ñaar, mu ngi koy wax sànq, jigéen ñi ñu ci bëri dañuy dund ay, tu vois, ay propositions yu bizarre yoo xamante ni si peut-être des fois da leen di téye quoi. Bon, man OMG, carrière am dama ko suivre parce que man maa ko tuddee OMG. Ñu bëri xamuñu ko. Kooku je l'ai connu depuis son début. Donc ba muy xamante producteur am, mu doon jëkkëram, après ba fi mu toll.
Bii bët.
Waaw, donc en fait du ñëpp mën a am chance boobu bi mu am moom. Et après, ce que je dis mooy le truc, c'est pas jigéen bu am cachet bi te góor amu ko. On parle de minorité et on parle de lan moo tax loolu. Et moi, ce que je veux dire, c'est que il faut que music business nekk benn entertainment boo xamante ni si nit ñi dañ koy jàppee business. Musique de religion, c'est deux choses différentes, tu vois. Et dans la musique, il y a plusieurs sortes d'artistes. Tey dafa am lu mu wax sànq loo xam ne daf ñuy bloqué trop, mooy lan? Non, lan moo tax texte bi conscient wul? Ñi bëgg a conscientiser dañuy conscientiser, ñi ko bëggul def duñ ko def. Ñëpp ñi dox ci mbedd bi, du ñëppay taxaw di waaraate, n'est-ce pas? Donc dans la vie, de manière très naturelle, il y a des en fait il y a diverses personnes. Noonu la amee divers artistes. Donc dañuy bàyyi ku nekk mu free def li mu feel. Public bi am na choix wu di bës play wala di bës pause ci ko mu ko neex.
Mais Edmo, dagguma la. Mais avec cette liberté, est-ce que duñ dem ba fàtte ñun suñu ay réalité? Parce que Sénégal dafa am ay réalité am.
C'est quoi? C'est quoi la réalité?
Yow, réalité sénégalaise ak yu États-Unis du benn.
Non, lan mooy réalité sénégalaise?
Non. Non, nañ waxante dëgg rek. Yow xam nga li nga xam ne yow tey jii nii au Sénégal jomb nañ ko def.
Mooy lan?
Maanaam ay affaire u bikini ci ay clip wala way maa rey kii, maa tux shit fii, maay gën a nekk bandi. Sénégal dafa am nu mu baaxoo, yow xam nga lu ma la
Ok, man dama d'accord naa bu baax ci li nga wax. Mais dama koy d'accord ci kaw yow boo demee piscine doo gens benn xale bu sol bikini. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Du ma gens.
Non, dama lay wax rek quoi, dañuy waxante dëgg, dañuy waxtaan.
Vas-y.
Mais piscine, c'est privé.
Non. Non, xaaral. Xaaral, non. Ok, parlons de la plage maintenant.
Elle ne s'habille pas en bikini, mais c'est carrément mooy loolu. Et c'est là on le vit, dañ koy dund. Te dimanche da ngay gis plage dañuy fees parce que góor dañuy dem pour 15 show yi. On est des jeunes, c'est soit on en parle ou on n'en parle pas. Maintenant man li may bëgg mooy li ngay bañ ci li ngay gis ci clip, bul ko nangu dem di ko seeti ci ay plage. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Yeah.
Mënuñu, il faut qu'on soit franc ak suñu bopp. C'est soit dañ koy bëgg wala ñu bañ ko.
Mais Emno, est-ce que yow pare nga pour jël ay gel dugal leen sa clip ak ay bikini?
Merci.
Est-ce que pare naa pour def loolu? Def na, am na benn clip bu ma def ak benn boy Wilson mu tudd Mood. Am na ngeen xool ko, am na loolu. Man quand je dois conscientiser, je le fais. Dafa am fu ma tolloon, am fu ma toll tey, am lu ma dépassé, am lu ma tolloon. Même dans ma façon de vivre dafa am. Aujourd'hui j'ai quoi, 32, j'avais 23, tu vois, je veux dire, il y a une différence ci ni may xalaatee. Dama doon ne boîte, dematuma boîte. Ça fait plus de 3 4 ans je ne vais plus en boîte pour fecc parce que nekkatul sama train de vie. Comment ma expliquer? Mais dama ko doon def. Maintenant dafa am loo xam ne da nga ci toll, am na da nga koy dépassé. Mais ñi ci toll duñ ko def. Parce que li tax duñ ko def, parce que y a un public qui est là ku leen koy teree def te bëgg koo quinze.
Yes, sir.
Maintenant moi, ce que je veux dire par là, c'est que ñun, il faut qu'on soit vraiment franc ak ñun suñu bopp.
Maanaam hip hop Sénégal.
Je parle de manière générale. Il faut qu'on soit Il faut qu'on soit franc ak ñun.
Mais hip hop bi, hip hop bi, hip hop bi.
Li may wax franc mooy li ñuy bañ ñu koy def suñuy clip. Dañ ko tere télé yi.
Ñu bañ di ko dund.
Même bu fekkee clip bu kaane la, dañ ko tere suñu doom yi. Parce que kaay ma expliquer la, man dew ma États-Unis pour seetaan Cardi B. Man fii laa ko seetaanee. Te dañuy bàyyi nii à la télévision ñoom Cardi B di daw, ñun ñu koy seetaan. Man je me rappelle ay ñoom EVE ba ma nekkee booy. Ñoom laa doon seetaan. Ay ñoom Foxy Brown, ñoom laa doon seetaan à la télé. Di gis ñuy sol ay bikini. Ma naan waaw. Te ba muy nekk booy, sabar sax pour nga dem fa gis fa yenn yi day compliqué, mais léegi tout est
Non, sa sabaru léegi moom sa
Ok, maintenant ce que je veux dire par là mooy bu ñu te bu ñu bu ñu il faut que ñu éduquer suñuy jeunes ci ñuy bañ a seetaan yooyu. Comment? Télé yi bu ñu bañee ñun bu ñuy censurer suñuy clip, nañuy censurer clip bu kaana yi pour suñu booy bañ ko seetaan.
Ok, même question bi tamit pour yow, lan nga gis ne gars yi la moo tax yéen da ngeen am bon xajaloo leen gel yi ñu yéeg si kaw, wala lan mooy problème bi?
Surtout booy yu bees dañu insolent.
Dañoo insolent, pare danañ booy duñu featuring ak gel yi quoi.
ay F Maa dama koy F, dama koy nangam.
Man am na benn show boo xam ne def naa moom benn featuring yàggul dara. Facial non, pour man.
Jubanti ko, jubantil micro bi.
Waaw, pour man quoi. Si comme li moo di wax quoi, benn la quoi, benn la. Parce que ñoom li ñuy ragal di def quoi. Li ñuy ragal di def, ñun dañ koy gis. Li ñuy dund la fii Sénégal. Li ñuy bañ ñu feeñ suñu clip yi, ñu ngi koy dund Sénégal. Li ñuy bañ ñun mu feeñ suñu clip mi ngi am Sénégal. Te dañoo ne rabal li ngay dund quoi.
Mais problème bi lan moo tax ñoom mënuñu imposer wu?
Non, ñoom loolu nag man vraiment.
Yow toog nga yow, mais di nga toog de.
Waaw, damay toog di mayen quoi, loolu noonu naayisul quoi. Naayisul vraiment normal ni ñuy déggee benn Edmo di ko déggee benn Dip wala ñu koy déggee benn keneen, waroon nañ ci dégg beneen yeneen trois choses ci kaw. Xam nga, mais tamit pour moom, pour man lan moo tax ñiy def job boobu ba nekk foofu, ñoom tamit pourquoi pas ñu def même job bi pour nekk foofu?
Tey bu la Black Queen tey duggoon studio ne May la quelques barres, di nga ko tontu?
Man pour man solution bi si ñoom la. Dinaa ko tontu.
Waaw, genre mu egg la fenn fi muy am benn
Sànq yéen a ngi doon wax si clash quoi, si clash. Ñëw ma si quoi, mooy man pour man ku nekk ak yoonam la si rap quoi. Ku nekk ak yoonam. Parce que Edmo mi ngi lay wax sànq ne man sama train de vie may moom may clash. Parce que yoonam la nekk. Est-ce que yaa ngi comprendre? Benn taal bi mi ngi si yoonam. Yoonam nag xamagul lu ne si kanam.
Ay clash.
Est-ce que comprendre nga? Sama yoon laa nekk di dox, xamaguma li nekk si kanam. Mais bu ko laajee dañ koy def.
Taal bi kay commencé na taal.
Waaw.
Moom dinañ ñëw si loolu, dinañ si ñëw.
Kii.
Non mais man DJ Bara, xam nga la moo ma jaaxal instant yii, hip hopeur yëpp dañoo jënd li nga xam ne mooy glace.
Non, loolu dinañ ci ñëw sax, bàyyi ko moom.
Koo ciy wax affaire de clash, affaire de lii wala c'est que man c'est que man c'est que man.
Asuna dafa ñëw sax bokk ci Bokk suñu dund ñun.
Non mais C'est que man, c'est que man, c'est que non, seen c'est que gi moo war a jeex.
Bëgguñu jàmm, merci Astou.
Instant bi Black daf la war a mun clash, wala mu tey gis benn Ngaaka clash ko, wala mu gis benn Dip clash ko, gis lu mu war a ci clash ci moom clash ko,
Si, si.
Mais xam nga Mais clash yow da ngay xëy rek ne ma taal bi na nga def ça va saaga ma, xam nga clash day am foo koy teg quoi.
mu tontante mu neex. Xam nga foo koy teg?
Waaw.
Li mu rap soit neexu la, Wala gis nga mu wax benn affaire, nga ne lii dama ko ci tontu, nga tontu ko sans que mu wax ak yow.
Waaw.
Tey jii dañuy waxtaan yow.
Waaw, Astou.
Tey jii yow yaa ngi si métier bi nga nekk. Yaa ngi comprendre? Am na booy bu nekk si benn chaîne boo xam ne kenn xamu ko. Yaa ngi dégg? Bu génnee suba ne kii li muy liggéey dara baaxu si, li muy def dara baaxu si, xam nga lan ngay wax? Fii ngay toog ne du ma tontu benn gojo gojo, du ma tontu benn.
Bañ a kaa tontu, damay jël sama micro jàkkaarloo.
Bilaay doo ko tontu, bilaay doo ko tontu. Parce que da ngay yaakaar que ni yaa ko raw, moo tax doo ko tontu. Est-ce que yaa ngi comprendre? Am na yenn tontu yoo xamante ni lépp lu lay jëmale ginnaaw doo ko def.
Mais kay ma wax la, dafa am la, DJ Bara, nga jàppale ma, dafa am loo xamante ne ci hip hop la bokk. Mooy il faut que muy tàng, il faut que hip hop warul sedd. Mais hip hop warul sedd, dafa war a tàng, dafa war a neex, dafa war a xaar.
Dinañ ci ñëw ci Edmo, parce que am na lu mu ci war a wax.
Wala bokk.
Yeggali, yeggali.
Donc il faut que clash di am, il faut que yooyu di am, il faut que ngay wax sa morom di tontu, mais bu fekkee ne defuloo ko.
Man bañuma, man déggoo li mu la wax, déggoo li mu la wax. Man bañuma clash. Parce que lu bokk si rap la. Te lu war a am la, comprendre? Mais maanaam nit ku nekk ak yoonam. Gis nga sa yoon bu si loolu amee. Man sama yoon su ma demee ba si biir. Tey jii nii clash nit song ma, mu leer ma ni kii nii méngoo nañ si ma tontu ko, dama su génnee midi, ma génnee midi 10.
Kon da ngaa jàpp daal ko ëpp classe doo ko tontu.
day Fekk maanaam xam nga tey jii du ma tëb tëb rek ñëw ne damay clash Edmo. Pour lan? Lan moo tax ma koy clash? Lan la ma def? Comprendre li mu la wax? Su ma ko clashé du ma faale.
Si si, mais ci contexte jigéen ñi lañ nekkoon, tu vois. Tey lu tax man ma posé la question ne la Black mu clash la, waxuma moom Black Queen mu clash la, mais tey am na ñoo xamante ne pour ñu fël la tey, il faut ñu pig la clash, dara xew. Tey gel bi bu duggee studio defal la son bu carré de A à Z, ku ko déglu ne den nga ne ah du ma tontu, nga xëy affaire yi di écho yi di daw, booy doo tontu. Tey loolu occasion la tey pour nga dugg studio, parce que dañ koy gis benn carte bi featuring ak benn góor yàlla wàccee ko, loolay benn. De deux, nga gis ne góor ak jigéen ñu ngi clashante. Man gisuguma ko Sénégal, jigéen ak jigéen laay gis suba ñu woolee ñu jubóo.
Sama question da nga si ñëw.
Foofu laa doon waxee en fait.
Waaw, ok.
Ndax tey Black, dama ko jël exemple rek, tey bu duggoon def la tey affaire bi commencé la sonal, di nga tontu yow?
Mais moom fan lay séntu clash bi? Moom si lan la ko teg quoi? Si Lan la si séntu moom, lu mu si ut?
Moo clash boo gis dafa am. Mais mën na si am tur, mën na si am dara parce que
Malick Ndoye, benn affaire dafa am quoi. Du kii da lay clash, bu fekkee ku la clash nga tontu ko rek, maanaam kon yow.
Taal daf mel ni déggoom parce que.
Non.
Moom fa laa waxee.
Li nga wax dégg naa ko bu baax. Da nga ne moom bu génne woon tey son clash taal ba xam def si li mu war yëpp ba xam dinaa ko tontu. Est-ce que comprendre li mu la wax? Ma ne la nit ki da nga am plan de carrière. Sa carrière lu mu laaj. Lu mu laaj di nga ko def, mais lu mu laajul doo ko def.
Mais kon tey bu la jigéen laa Na ba léegi bu la jigéen clashoon ah.
Laaloon. Mais maa loolu du dara bu ko jigéen laaloon ci son.
D'accord, bu la jigéen laaloon ci son.
Waaw.
Mu def effet, mu bokk sa carrière, gel bi am benn notoriété, même sax mu ëpp la. Par exemple tey kii ëpp la notoriété, mu clash la, ñëpp di xaar sa tontu, di nga tontu. Bokkoo si rappeurs yi naan non du ma tontu ak te jigéen, mentalité boobu noonu yow bokk nga si wala bokkoo si?
Tapet la rek, tapet la rek.
Xanaa déggoo li mu la wax. Si benn tontu boobu mënoon nga si tënk lépp.
Yëg doo jël.
Mën nga si tënk lépp si benn tontu bi, mooy maanaam plan de carrière dafa am. Comprendre li mu la wax? Sa carrière lu si bokk ala kulli haal mënoo ko éviter. Est-ce que comprendre li mu la wax? Man lépp lu bokk sama carrière bañu ma si dara.
Dina ñëwaat ci sa plan de carrière.
Fexeel bokk si kii bi yow.
Dinaa ñëwaat ci plan de carrière Edmo. Ces temps yi ñu xool ne mooy li ma doon wax. Asu wax na ko tout à l'heure, wax naa ko sax.
Ok.
Yow ku la xool xam ne fédérateur nga aussi, rassembleur nga ci game bi aussi tamit. Vision bi nga amee, clash bokkul ci say affaire. De temps en temps clashante yi di am, di am, di dem, di ñëw, ñu ñëw ba ci benn moment boo xam ne ñu ngi commencé gis ay jubóo ci biir. Ah, ñenn ñi nag moom nee na ñett guerre rek. Yow tey jii naka nga mu jàngatee loolu, maanaam jubóo yi am ces temps yi ak clashante yi, fi mu doon commencé ak fi mu mujjee?
Musique stratégie la.
Waaye.
Te dafa am ay jubóo yoo xam ne baax na, am yoo xam ne baaxul ci stratégie musicale, en tout cas ci stratégie carrière artiste. Du ma tudd benn tour, mais am na artistes yoo xam ne mosoo leen dégg ñu jubóo te ñu ngi dem. Duñu du ba fi ñu toll nii duñ jubóo en fait. Parce que si seen carrière la bokk. Tu vois, am na ñoo xam ne moom dañoo bëgg peace, ñu jubóo lu bari. Waaw, am na ñoo xam ne suñu sax xuloo.
Jaamu dong.
Àjjana lay dund Elzo.
Maa ngi moom dañoo xaw a bokk monde côté boobu noonu ci aljana yi quoi, mais man dama xaw a romb tuuti parce que man comme man dama bëri jàmm. Bon, bref, après donc stratégie la. Mais gis nga, man dafa am loo xamante ni damay faral di wax ni mooy li ëpp solo. Ok, on se clash entre nous et tout ça, mais le clash doit sortir du pays. Ok.
Maanaam.
Clash bi gën a mag Sénégal, waa Mali xamuñu ko.
Voilà.
Loolu benn la. Te deux, artiste sénégalais bi na clashante ak artiste malien bi.
Yes sir.
You understand? Foofu la game bi toll. Dem feesal ay stade ay Mali. Foofu la game bi toll.
Pourtant waxoon nañ si.
Merci.
Yeah.
Pour mu am, il faut que ñun ñu déjà collaborer suñu biir. Il faut que am vague ay 20 artistes yu génnandoo Sénégal, tas ci àdduna bi, 40 artistes. Les Nigériens, c'est ce qu'ils ont compris et c'est ce qu'ils ont fait. Déjà collaborer seen biir ba pare envahir àdduna bi. Foofu la musique toll ah.
Mais Nigériens dañu jël seen musique wépp ko ci seen dëkk, seen ay réalité bopp, seen ay musique bopp, seen ay sonorité bopp.
Ah tamit.
Te fii vous avez ce problème ici au Sénégal.
Oui ma li ngay def.
Yéen Ñoom seen yëfu bopp lañ fexe ba imposer ko monde bi.
Dama ne. Mais ñun suñu musique suñu yëfu bopp ngay dégg.
imposer ko africain jusqu'à ce que Yéen Sénégalais yi.
Mais dama ne.
Yéen Sénégal.
King Baba lan la?
Waa, xaar ma ñëw.
King Baba lan la? Musique boobu lan la?
Waa, xaar ma ñëw Góor yàlla, avant ngeen di dugg ci mbalax bi di ci lan ngeen njëkkee?
Bul ne mbalax en fait, xam nga.
Ci wolof beat yi donc.
Mais wolof.
Ci lan ngeen njëkkee? Ci techno, ci genre jab yooyu ngeen njëkkee? La moo tax ñëw leen prix ngeen ñëw imposer ñu.
Dafa am loo xam ne du egsi, du ñëw rek egsi tey. Il faut que nga dem, tu sais, yoon dafa am quoi. Yow ta da ngaa judd rek taxaw Seneweb yow? Non, dafa am foo jaar.
Mais yéen da ngeen a yéex a xam ne mbir maa ngi.
Non, yéexuñu ko xam de, dañ ko yéex a assumer. Mais Fata, ñaata at la ñu ko wax, ñenn ñi di ko def?
Da ko gisoon.
Non, loolu laa lay expliquer. Donc yàgg na fi nekk, lii mooy fi defi Black Mbooloo.
Waay.
Boobu est-ce que kii juddu na sax?
Même kii juddu.
Loolu laa lay expliquer.
Juddu.
Comme nga yaa ngi dégg, comme naa lay expliquer. Donc ce que je veux dire par là mooy mbir mi yàgg na fi ah. Mais du ñëpp a ko assumé ndoo. Mais dafa am fu mu toll. Day en fait maturité musicale bi day ñëw, imposé wu et ñëppay obligé aligné wu. Et foofu lañ toll.
Benn si yow, parce que suñuy xool sax sa musique léegi, mun naa ne afro pop lay gën a niroon. Tey sa concurrent yow Edmo, mun naa ne tey ay Wizkid la ak ñeneen ak ñeneen.
Got it.
Yow lan nga pare pour def? Parce que sànq dégg naa la nga ne yaa ngi war a feesal stade. Fan nga toll d'abord sax si hip hop Galsen, si Sénégalais, yow fan nga toll?
Oui, dañ koy def. Ci musique sénégalaise. Man li may woote mooy qu'on essaie de trouver une solution pour notre musique déjà. Dama ko waxoon Clubhouse keroog, dama la koy waxaat. Mooy Souleymane Faye daf ne benn nit tekki ci kër, loolu gàcce la.
Gàcce la.
On doit trouver une solution pour que ces jeunes ñu envahir àdduna bi. Te pour mu am, commencé na déjà li nga xamante ne si moom la ñuy wër di ko critiquer, muy non mbalax bi ñuy jël def ko ci musique bi. Du mbalax, c'est des instruments qu'on utilise. Mbalax dafa am nu ñu koy tëggee, boo ko dégloo ay rajo gi dégg dag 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 nga ñëw ci gars yi ni ñu koy defee, doo fa dégg solo yooyu, solo tama yooyu doo ko fa dégg. Gars yi dañuy ñëw jël benn rythme hip hop wala afrobeat, jël suñu ay instruments def ci. Et pourtant ñu ñoo koy critiquer après, alors que ñeneen dëkk yi dañ koy cons. Bu fekkee ne egg na foofu. Il faut que ñu nangul suñu bopp, suñu musique nañ ko nangu, nañ ko assumer ñun ba pare.
Assumer, ok.
Ñu assumer ko. Et bu ñu ko defee, ñu collaborer déjà de un suñu biir collaborer. Dafa am benn collaboration bu ma neex muy Dip ak Lefa. Tu sais pourquoi? Déglul musique boobu noonu.
Beneen affaire la.
Dafa boo dégloo musicalité bi nekk ci biir, da ngay sentir ni c'est le Sénégalais au fait. Et le Sénégalais qu'on invite en fait, dañoo jël musique sénégalaise bi, ñu invité ci ku nekk à l'extérieur pour musique boobu mën a egg foofu noonu. Xam nga ndax yaa ngi comprendre?
Si, si.
C'est ça la politique. Politique bi xam nga lan la? Gis nga milliards yi ñuy jox nii, nañ ko jël injecté ko ci booy yi nga xamante ne si dañuy def ay collaboration ak ay artistes yoo xam ne ils sont autre part. Tu vois un son de P Square ak Rick Ross. Quand eux ils font ça là, lu tax defuñu son hip hop ci biir, mais afrobeat lañ fa def? Tu sais pourquoi? C'est pour que musique bi dugg biir US.
Ça c'est sûr.
Est-ce que comprendre? Ñun foofu la musique bi toll, il faut que ñuy xoolee mbir bi côté boobu noonu.
Mais yow lan nga pare pour def pour loolu?
Mais mooy loolu. Loolu laa pare mooy lan?
Moom il faut ñëwaat ci projet yi parce que parce que Edmo dafa am lu mu tàmmal xale yu jigéen ñi surtout.
Non, fan la toll
Ah, dafa am benn public bu large bu ne ci ginnaawam, am na lu ñu koy xaare, mais à un moment donné dafa xawoon a xaw ma dafa xawoon a bàyyi li nga xam mooy musique bi, topp nekk ci série ak na ci ak moom.
Série bi la.
Ci ak moom di leen rappeler que ne ñu ngi ci fii nii ci hôtel Illiyin. Tey la bésu Korité, lépp ci àjjana lañ koy dund, di baaluwaat ak encore une fois les Sénégalais, surtout ñun hip hop bi nga xam ne ñun dañuy tooñ rek, ñun nay taal di taal muy tàq rek. Ah, moo nekk fii di fay, man ma nekk fee di taal, sapeur pompier yi contre rebelle yi la quoi.
Taal bi
Mais dans hip hop moo demee noonu. Jour Korité la moo tax ñu teg affaire yi nga xam ne waa hôtel Illiyin ñoo ñu ko proposé tey. Gis ngeen table bi nu mu yànjee, xam naa sa xel mu ngi ci, sama xel mu ngi ci, mais d'accord, ci kanam tuuti dinañ ci ñëwaat. Nga Black Queen laay ñëw, ah, parce que vraiment moom dafa ñëw ne moom mooy Black Queen. Yee yee, jigéen àdduna dina neex ba mu gën a geng sa góor.
La est-ce que nekkul loolu moo leen téye, le fait que ngeen ñëw bëgg a nekk ay gangster?
Non, mais
Yéen góor ñi sax yi ngi naan dafa war a neex, yéen ngeen di ko, mais ah, Edmo dina ci wax.
Xam naa ni daal.
Parce que mosuma la gis nga way.
Am na yenn góor yoo xam ne ñu ñoo leen gën a
Mais maa gën a nooy góor mooy, mais maa gën a nooy góor ñi.
Non, mais non, mais quand même, Man je pense que bu dee jigéen moo dem moo taxaw ba jàkkaarloo góor ne ko maa la gën a gangster, je pense que loolu moom monde bi mooy waaj a tourner au fait.
gën a maa gën a gangster góor. Mais yéen da ngeen naan
Non, mais je pense que ñun jigéen dañoo war a indi douceur, douceur, tu vois, parce que góor ñi mun ñu tàngal fee, ñun ñu tàngal fee ne, tu vois. Ñoom dañuy, ñun dañuy togg, ñoom peut-être mën nañ si def seen tuuti grain de sel, mais ñun ñoo koy safal rek, tu vois, mais pas ay gën sa ma, mais quand même bu dee queen moom, man maay queen ñëpp.
Yaay.
Queen ñëpp.
Même gel yi nekk ci hip hop bi yëpp.
Non, pas gel yi ñëpp, mais queen ñëpp, ba ci cadre bi man maa ko gën a ay, ma loolu dama ko gëm.
Non, man bëgg naa loolu. Nit ko xamante ne dafa
Cadre bi mën a rab maa gën a ay.
Nga ne la yëkk sa micro. Loo booy tege téye sa micro, booy téye sa micro nga assumé nga ne. Dañ lay vaar de, booy da ngay dem fii benn moment nga ne non, Black Queen lii ma génneel la lii de.
Bàyyi ko rek.
Mais Bara, parce que moom, parce que maa ngi dégg nga naan dafa lee mën nga may ma huit mesures rek vite fait nii, benn freestyle bu saf sax ak flow bi, technique bi.
Yee moom nigga, Black Queen la boy ah la ma bàyyi rap yaa osé ah sa bàyyi sax duma imposé, waaw dama réew duma dosé, jox ma sama 16 ba bi ma posé laa nga bi laa làkkee sama flow sama sax dégg lay làkkee laa ngay laal kuy nigga day laajte vite fait bien fait ma lay wàcce jalu diplôme sa baay ma colonisé maa tax ngay exister di un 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 maa la excité yee moom nigga.
Mais dégg ngeen li nga big bopp, li nga big bopp, voilà.
Ki dafa aaye.
Asoo ngi dugal ci kii ci ay yi mel ni ku nekk jàng ya. Yéen
Non, ay moom mooy xol mi moo tax. Yii nii yeneen la si mën.
Non mais léegi
yu garaaw yooyu noonu.
Talent caché la ci moom quoi.
Waaw, talent caché la.
D'accord nga ak Black Queen. Yeah. Daal baa ngi noonu.
Mais man am naa question pour Black Queen. Avant ma koy poser question, bon, deux questions la, mais première bi mooy est-ce que bëgg nga jëkkër buy rap comme yow?
Man pour man yàlla moom lu ma jox rek ma jël.
Mais de
Non,
Mais daal na nekk góor boo xam ne dina ma soutenir
Non mais attends, au fond de toi parfois nit danaan man profil bii laa bëgg, jëkkër bii laa bëgg bu mel nekk fii boo xamante ne bokkul ak man milieu. Mais yow, est-ce que Black Queen, parfois tu te dis man est-ce que man jëkkër buy rap laa bëgg wala bëgguma jëkkër buy rap wala bëgg naa?
Su ma ko amee baax na, su ma ko amul aussi baax na. Na nekk góor boo xam ne am na sama yërmande, tu vois, comprendre na ma ba pare di ma jàppale ci man lu ma bëgg, man tamit ma koy jàppale tamit ci moom tamit lu mu bëgg.
D'accord. Beneen bi mooy DJ Bara, est-ce que tey par exemple ñoom waruñu woon di jël ba par exemple xool exemple kii nga xamante ne mooy Beyoncé ak Jay-Z, dañu benn fondé benn carrière bi nga xamante ne ñoom ñaar dañ non seulement dañ sëy, parce que yéen parfois da ngeen di wax naan su ma sëyee ak moom duñ dem, damay bàyyi tout le temps, comme jigéen ñi li nga doon wax léegi, suñ jugee ci sëy rek après dañuy toog, ku góor ki mooy continuer.
Mais am na fi déjà Jay-Z ak Beyoncé ah.
Waaw, moo tax ma wax ko Sénégal laa bëgg.
Mina la
Avec son mari.
Dip Dose ah.
Dip Dose tamit rappeur la, Mina la Voile aussi rappeuse la.
Te ñu ngi
Bii bët
Ñu nekk ñaari couple yoo xam ne des fois dañuy yëg sur scène di tàngal.
Bii bët OMG aussi. Et bii bët OMG.
Waaw, mais xam nga bii bët sax.
Bii bët c'est un rappeur la woon.
Waaw, mais léegi xam nga rek.
Mais du yëg. Mais Mina la Voile rek jëkkër ji moom dañuy yëg.
Waaw.
Tàngal foofu doon ba mu nawet.
Ak waaw, Baye Souley danseur.
Ak Mami Victory.
Yeah, déggoon naa ko.
Non, hip hop bi ñu ngi takkante seen bi it mooy yow.
Animateurs yi.
Booy bàyyi loolu.
Animateurs yi war nañ mën a am ñaareel.
Bàyyi loolu. Yow di nga takk rappeuse bu fekkee amagoo, bu dee am nga, ndax di nga ko ñaareel?
Man tu sais, dama de nature je suis très discret. Waaw, man ñu bëri xamuñu sax am naa jabar. Am naa soxna.
Am nga.
Yeah, am naa sax tout tànk.
Macha Allah.
Donc je suis très discret. Voilà, man je mène en fait c'est deux mondes différents.
Ay loolu dafa yomb waay. Man maa loolu dafa yomb.
Donc non, mais Après c'est un choix.
Dafa yomb waay.
Non mais c'est
C'est un choix, hein. C'est un choix et man noonu laa mel. Man ki may gënal sax.
D'accord.
Muy afficher sama diggante.
De question bi gën a yomb, di nga takk ñaar, ñett wala benn ngay?
Non, man je suis polygame. Xaw ma nag ndax dina am ñaareel. Ah, su ma ko amee tamit bu mu bett nit yi. Mais sama soxna sax man xam na loolu en fait. Du loo xamante ni si dama koy nëbb wala, mais quand même ba fi ñu toll nii maa ngi ci sama ménage, genre maa ngi ci li ma war en tout cas.
Bis bu Yàlla andee ñaareel, damay xam ni man muslim la.
Macha Allah.
Et que Yàlla na nekk loo xamante ni si dinaa ko mën a gérer rek. Après ma gérer ko, bu ko andiwul, bu fekkee ñëwul tamit, ma continuer. En tout cas man maa ngi sant Yàlla te maa ngi sant sama soxna bu baax. Yeah.
D'accord. Bon, taal bi. Taal bi, comme ni nga ko waxee sànq, ni mu la introduire sànq, en moins d'un an, nga def fi ay jaloore. Tey gars yi di la xaar. Yow dégg naa sax ay nit naan yaa fi ëpp pression. Yow tey loolu noonu lan nga si tontu? Parce que tey da nga war a confirmer. Ate am na, am nga affaire yoo xamante ne gars yi ñu ngi la koy jëwee, mooy taal bi waaye freestyle la mënu fi def it. Ba léegi def nga fi ay son.
Est-ce que taal bi ngi lay dégg?
Waaw, it maanaam. Xam nga rappeur bu ne am na dugal gagné. Defal 1000 son. Nga yegg son, nga yegg concert, am na benn boo xam public bi moom la ñuy xaar.
Waaw.
Taal bi, est-ce que am na loolu benn? Sa projet yi di ñëw, est-ce que taal bi pare na pour teg projet, nekk rappeur quoi? Am lu concret loo xam da ko fiy teg. Si pression yooyu noonu yëpp.
Waaw, pour man nit ki, ah, boo xamee li nekk si yow rek doo sonn quoi. Xam nga, boo xamee li nekk si yow doo sonn, parce que fii suñu public dañoo am seen ay réalité, maanaam ak ku mënti ñëw, loo mënti wone, boo ñëwee mën way trop di way, ñu cons la début bi kontaan ànd si, boo génnewaatee yeneen ñaari son ñu ne way rek la mën, mënul rap. Nga rap ñu ne non, mën na kii mais mënul def genre afro yi, mënul def genre lii, mënul def genre lee. Mais à chaque fois bu fekkee dañ lay wax mënoo lii rek, nga bëgg automatiquement bëgg def loolu noonu. Boobaa day am leneen lu muy nduru quoi. Day mel ni yow sa carrière da nga ko wékk si public bi wala da ngay dépendre si.
Ok.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Sam projet dina ñëw te ko dinañ gis que ni am na yeneen affaire yoo xamante ni sax nit ñi duñ ko foogee si yow, fekk mi ngi si yow quoi. Mais loo gis li ma lay expliquer sànq mooy carrière dafa am ay étape quoi. Genre boo loo si bul rek après day feeñ. Te boo ñëwee si benn géew, foog nga woon nit ñi ni da nga mën rap ba pare.
Yeah.
Xam nga bu ma fi ñëwee bëgg a def comme li Edmo di def, Edmo liggéey na ba siiw ba pare soo ko def li muy def. Comprendre li mu la wax? Balaa loolu ñëw na sama nee moo di Edmo bu jaay nee moom ba pare. Léegi nag ñun dafa am loo xamante ni si rap mënuñ ko dindi, muy ego trip. Ku si ñëw di nga wax ni man maay diw.
Mooy tous soog a bëre quoi.
C'est ça, man maay diw.
Baax.
Man maay lii, man maay lii. Te loolu nag tant que gars yi, tant que wane woo ko ba ñëpp ràññee la si ba pare, mënoo ñëw bëgg ne da ngay xëy suba def benn son. Des fois da ngay gis kuy soog a rap nii, premier son mu bëgg a def comme son bi kii def mu carton, alors que du loolu.
Yàkkamti.
Du loolu quoi, du loolu. Pour man nit ki boo xamee li nekk si yow, xam nga ni sa li nekk si yow mën na la may dara tôt ou tard, comprendre la. Des fois du jar nga yàkkamti si yenn affaires yi. Du genre que ni dañ tëlee def yenn affaires yi, mais dañ koy def. Mën nañ ko bu baax, mais pour man lu nekk ak
Lu nekk ak waxtoom.
Quoi.
Je vous rappelle que ne tey ñu ngi fii ci hôtel Illiyin. Leneen loo xam ne aussi tamit mi ngi ci mbir mi, ay yeneen affaires yoo xam ne mën nga ko amee fii nga xam ne moo di hôtel Illiyin, lu ci mel ni coiffure, soins capillaires, li nga xam moo di esthétique, pédicure, manicure, mën nga ko amee fii nga xam ne moo di hôtel Illiyin. Bu fekkee ni da nga bëgg a jokkoo ak ñoom, mën nga woote ci 33 826 26 00 ou bien 77 041 81 44, wala nga woote ci 77 297 25 95. Yaakaar naa ni boo wootee ci numéro yooyu di nga mën a jokkoo ak ñi nga xam ne ñoo di hôtel Illiyin bi nga xam ne loolu yëpp mën nañ la ko defal, lu ci mel ni coiffure, lu ci mel ni soins capillaires, esthétique, pédicure, manucure. Pour sama genre yi nga xam ne ak Malick Ndoye dañoo dox concert rek, concert ba tànk ñëw fi parfois defaru.
Wallaay, damay wax jeune Mais tey mën naa waaj.
Voilà, wala nga ñëw fii ci rue M Mermoz 75 Mermoz Pyrotechnique, Dakar, fii ci Sénégal. Foofu lañ nekk tey ci bésu Korité bi, ñëw proposer leen plateau bu yanj bi, parce que boo ne Edmo Flow rek déjà rek loolu rek doy na plateau. Nga ñëw ci Black Queen, parmi les femmes, parmi les filles nga xam ne ñu ngi cartonné ci au Sénégal, ñu ngi bomb, ah vraiment. Nga ñëw ci nouvelle génération bi, Boo lambee daj taal bi rek xam ne foofu tàng na cër.
Génération.
Ah, ñuy toog man ak sama copain Malick Ndoye di leen ko proposer, astu nekk ci wet gi di def lu dara jarul ci ay xalaat ki guitare gi yeneen ak yeneen. Ah Malick, am na question boo bëggoon poser tout à l'heure.
Waaw, bon, ma ñëwaat mooy ci nouvelle génération bi. Nan nga gisee nouvelle génération?
Voilà.
Parce que sànq yaa ngi doon wax ne boy bi mu ngi lay gaañ, mu ngi lay faj et tout.
Dafa am ñaari boy yoo xamante ne si jamono ji dama leen di cons bu baax a baax, muy moom ak Yakin.
Yakin, yeah.
Voilà, donc dama leen di suivre bu baax. Man j'attends tout le temps seen ay sorties. Moom ba ma koy njëkk a gis, mu ngi nekk ak ñaari boy ñuy def benn freestyle ci benn terrain basket. Dama gis affaire boobu, foog naa néegu rap moo ko def. Ah yeah, mais automatiquement daf ma, en fait moom daf ma, je sais pas, j'ai senti quelque chose en fait.
Mooy bi mu def featuring bi ak PNB.
Yeah, dama gis.
Nga baal ma rek tuuti rek, ñëwul ma si couplet boobu taal bi dégg daaj. Non, dimbali ma rek, affaire de hip hop la.
Ban couplet bi?
Couplet bi waaw, bi nga dugg si mais bi ngay daw di ñëw.
Jë
Jarul guddal ay kàddu, tey di nga gàtt fan.
Waaw.
Taal bi mbër bu dul bàkku mee ko mu jàpp daan.
Waaw.
PNG la ak taal bi noonu mi ngi soog a dal sa son bi amul sidit day bàyyi mel ni seepi saa fee ay MC seen ci saa si soos. Fii ku sib li may séntu siisu ba saat sa son. Dañoo sib li ngay saytu seppi ko sànni fee ku siisu sol su fees ni kuy seetu songu ma coow li. Ñaari gaar yi ñooy corner romb na moo ngi Cees.
Waaw.
Xamal coow li ñooy bandi xeex ko ba cooki. Dawuñ yoole imposé yoon la ñu joggi leen ñun lu ñu def mu marqué ay point mel na ni ay vidéo.
Mais dégg nga façon bi mu bindee. Ay allitération ak affaire S I S S. Non, vraiment.
En fait dafa, non, dama ko gis ah. Fu j'ai demandé parce que maestro, El Maestro mu ngi nekkoon néegu rap. Ma woo ko ne ko, ma yónnee ko, ma ne ko kii kan la? Mu ne ma ñii dafa mel ne Thiès lañ nekk, affaire di ma expliquer quoi. Ma ne waaw. Xam nga, ma ne non, boy bi tàng na. Ma ñëwaat gisaat ko ci, parce que man damay man Yakin de base naturellement c'est je le suis.
Vaccin.
Waaw, moom dama koy suivre lu bari parce que déjà ñoo bokk secteur. Parcelle.
Parcelle ya.
Ba pare dafa nekk koo xam ne moom tamit il est un peu différent en fait. Tu vois, donc du coup ni may rëbee Yakin, après ma gisaat ko foofu ci freestyle boobu noonu tamit mooy bi ñu def ensemble.
Mooy rap wolof moo rap.
Pop pop.
Shout out sama gars yi.
Mais boobu moom ils ont mais tous tué le truc en fait. Donc après ma gisaat ko encore foofu noonu. Donc man li may wax mooy gis nga ñoom nii yéen a jàpp pression rek, ils vont aller super loin. En fait ils vont aller très très loin. Parce que dañoo ñëw fekk am fu game bi tollu jamono ji, muy côté niveau, côté business, côté yu bari. Et ñoom déjà pour le moment c'est l'envie, mais tu vas voir automatiquement booy nar a bëri xaalis lañ.
Macha Allah, commencé na xaalis kay.
Comment nga Non, dañuy bëri xaalis.
Moom premier
Am na sax sponsor nu mu tuddati éleveur yi. Moo koy solal
Non, xoolal, dañuy bëri xaalis. Comment nga instant yaa ngi gis de muy kii nii da ngay jékki-jékki xoolal kii day jékki drainer pub Thiès yëpp lay drainer moom. Nga xool ndax sponsor duñ ko topp. Ce que je veux dire par là mooy ñoom dañoo ñëw fekk ñun ñu am lu ñu def. Ci côté boobu noonu quoi, côté tu vois créer ay business affaire yu ñoom dañuy ñëw continuer loolu noonu ak beneen niveau parce que booy dañoo xiif. Et ils veulent aller très loin. Te da nga koy sentir ci li ñuy def. Et ils s'arrêtent pas. Tu vois je veux dire. Ñun à nos débuts dañuy ñëw ak loolu noonu, mais da ngay gis ni ñun ñoom dañu nekk di build benn business, mais ñoom dañuy ñëw fekk business bi taxaw.
Fekk lépp yemb.
Waaw, comprendre nga. Et man je sens que ils vont, comme je t'ai dit au fait, dañoo ñëw tombé ak benn style musical tamit boo xam ne. Mais bro, c'est autre chose. Man drill dafa nekk musique boo xam ne au fait mënoo ko déglu di toog benn place. Mënul nekk. Te ñoom dañoo ñëw tombé ak musique boobu noonu. Musique gu technique la. Rap boo xamante ne si bro boo cuunee day feeñ.
Mais est-ce que nekkuñu ci loolu lañu nekk di yóbbu paa yi retraite, di leen yóbbu ñuy?
Non, kenn demul retraite.
Non, am na paa yi.
Jamono la en fait. Non, xoolal.
Am na ñoo xam ne fi mu ne nii dem nañu retraite.
Bu ñu juum juum day bu ñu sax juum.
Demuñu retraite.
Retraite amul. Xam nga lan la? Musique jamono la. Ku nekk sa jamono dafa am lu muy laaj. Dafa am ñuy cons musique boobu noonu. Yaa ngi dégg?
Classique.
Boo ñëwee ci ñi ngay wax noonu dañoo retraite, da ngay xool seeni tranche d'âge lan la ñuy def jamono ji, est-ce que tal nañ concert?
Mais en termes de hip hop booy lan la ñu ëppalee grand lan côté hip hop laa waxuma sax côté sponsoring wala marketing communication noonu, mais nga dugg studio nga rap mu rap, lan la booy ëppalee grand?
Gën a ne ci jamono.
Non, mais am na technique, am na flow.
Loolu yëpp jamono la.
Grand yi lan lañ leen ëppalee?
Parce que xam lu tax? Da nga naan jamono yi 2008.
Ah Edmo, balaa ngay dem foofu, grand yi lan lañ ëppalee booy?
Ba expérience bi ñu amoon. Ce que je veux dire par là, xam nga lan la? Concurrence wala du ma ne concurrence sax, comparaison mënul am foofu. Xam nga lu tax? Kee dafa am fu mu jóge, am fu mu egg ak ay réalité yu uteeg booy yi luñ fi fekk. Yaa ngi dégg? Ñii dafa am lu ñu tombeel. 2008, 2009, 2010 ba ay ñun ñuy ñëw Canabasse, Nit Dof, mais Dirty South bi ñu fi fekkoon ba Nit Dof di ci Kalashnikov, Canabasse di ci Papa Shit, Edmo di ci What's My Name. Xam nga lu ma la wax? Donc loolu noonu dafa am nu ñu doon rabee nu uteeg ni booy di rabee tey. On est d'accord? Balaa boobu boo remonté ci ginnaaw tuuti, Pee Froiss, Rapadio, dafa am nu ñu doon rabee. Donc boo xoolee bu baax jamono la au fait.
Jamono bu nekk dafa am luy xew. Méngoo ak jamono jooju noonu. Booy seeni ay morom ñoo leen di cons. Te seeni ay morom yi leen di cons, ñoom ñoo bëgg loolu. Parce que loolu lañ méngool. Booy da nga leen di wax ay jumbi, xamuñu jumbi. Xamu ko.
Micro bi. Yes sir.
Xamoo jumbi, non? Voilà, te jumbi tey jii nii, ñun suñu génération ñëpp xam nañ ni kooku tey légende la. Est-ce que comprendre? Ñun xam nañ ko ñun. Parce que ñun ñoo méngoo ak jamono boobu.
Mais tey yow, man d'abord bi ngay door a fël, dama ne am Sénégal am na Chris Brown. Ci booy kan moo si Edmo Flow?
Kan lay gis boppam quoi ci booy?
Kan moo ci Edmo Flow? Kan mooy Chris Brown Sénégal?
Booy dañoo mën way de.
Mais am na kenn koo xam ne nga koy xool ne waay maa ngi nii.
Di gis sa bopp ci moom quoi.
J'ai découvert ñu bari, mais Clubhouse dafa grave ah. Man dama fa découvert, dama fa gis.
Ñoom Terra Music ah.
Non, ñu waaw, ñoom ñëpp ay.
Ñoom Xiir Saa.
Waaw.
Ah.
En fait.
Terra Musique.
Terra Music kooku kay Terra Music sa bopp bu doon métti nii, boo ko dégloo day waaj. Shout out.
Et y a un jeune, il chante trop bien, il s'appelle Kevin. Non, bëri na franchement. Man j'ai vu beaucoup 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 de chanteurs yoo xam ne tey. Non, il faut vraiment ñu collaborer ak boy yi quoi.
Balaa may ñëwaat ci loolu, bëgg naa aussi xam, balaa may ñëw ci Black Queen, entre vous chanteur, maanaam yéen ñi nga xam yéen nekk ci hip hop bi, nekk ay woykat, dama lay citer Fada Freddy, Edmo Flow, Leuz Diwane ji, Jaamaan, Omre Zayan, Yu Makaan yi, j'en passe.
Kooku légende.
La moo tax yéen li ñuy yomb di gis seen ay collaboration?
Non, mooy li ma la wax.
Am na ñu ma ci jël ay kii, ay interview, mais am na lu ñu ma tontu. Yow, lan moo tax yéen doo leen bëgg di collaborer? Entre rappeurs dañuy gis ay collabo, mais entre vous non.
Tu sais, collaborer fii dafa métti en fait, parce que il faut d'abord avoir l'esprit de collaboration, dafa am solo en fait. Et ñuy bañ di am réticence ci loo xamante ni si partage la. Ñaari audience bu ñu dajee dafay ngand.
Ñaari.
Audience bu ñu dajee, loolu dafay ngand en fait. Mais il faut pas que kenn di gis ne non, su ma defee kii son, su ma defee kee son. Partage la musique. Li Ronaldinho doon wax, li tax muy football di reetaan, c'est parce qu'il prend plaisir dans ce qu'il fait.
Yeah, mbégte.
Il faut que ñuy def dara muy neex, ñu koy feel ba pare di ci am yéene bu rafet, di ko def entre ñun. Comme naan ma expliqué, proposition de collaboration ñàkkul de, mais collaboration yu egg moo jafe. Comprendre nga? Et dafa nekk loo xam ne il faut que ñu comprendre que ni ñun, tant que amuñu loolu, day compliqué. Et c'est très important ñu ciy dox.
Dinaa ñëwaat ci Malick ak Assou, ñoom tamit ñu wax ma ci seen gis-gis, parce que Malick tamit bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gën a fréquent sur le net, xam na ñiy génneeg ñiy suul ak ñi nga xam ñoo nekk ci affaire bi. Mais question ma ko posé, dama koy defaraat beneen côté entre ñoom tamit, ñoom jigéen ñi. Ñoom jamais ñu def featuring, très rarement. Xanaa nga yow nga bëgg a produire, nga dem jëli kii, jëli kii, boole leen. Ñoom tamit bëri na coow seen ruq.
Billaay, jigéen fu mu ne moom problème bi day bëri, defante bi day bëri, mais j'aurais bien aimé gis ay featuring jigéen.
Comme waa coalition Demal Suñu Bopp.
Waaw, j'aurais bien aimé gis ay featuring jigéen parce que dina dóob trop. Doon na dóob trop.
Pourtant nag maa ngi waaj ay featuring yoo xam ne jigéen ñi laa ci war a woo, ñoom ñëpp nag ñu nekk ci game bi, ñoom ñëpp. Muy góor muy jigéen.
Mais est-ce que dina egg li kiy wax? Yomb na, proposition bi yomb na.
Mais yomb na kañ, juste que waxtaan la rek. Te sànq wax nga lu am solo, mooy genre artiste bu nekk dafa am plan de carrière. Tu vois, am na ñoo xam ne mën nga leen proposer peut-être nga def ak ñoom son wala clip et tout, mais ñoom ci seen plan loolu bokk si. Tu vois, donc des fois mën nañ bañ nax seen plan de carrière, wala des fois seen staff, wala des fois seen manager, mais ça veut pas dire que ñoom ñoo bëggul loolu. Tu vois, donc bu dee ay featuring man ak artistes yu jigéen moom, incha Allah moom dina am. Temps yi maa ngi waajal benn feat boo xam ne mooy artistes yu góor ñi, ñu jigéen ñi, ñëpp ci bokk. Te genre ñëpp ci booloo en fait.
Ok.
Ci côté featuring boobu noonu, est-ce que tey tamit par exemple jotul ñi nga xamante ne ñoom ñooy rappeurs yu góor yi, par exemple benn di benn Ngaaka, maanaam ñenn ñi ngay xamante wala benn Omzo dara, benn ñi ngay xamante ne ñoom la ñuy wax ñoo gën a siiw si wala ñoo nekk au top si rap bi, ñu woo genre yi nga xamante ne ñooy ñoom Black Queen, woo yenn rappeurs yu jigéen ñi ne ñi, donc du ma ko tuddee may chance, Mais peut-être mën na nekk loolu, xaaral ñu woo leen sama wet, ma def ak ñoom featuring. Loolu dina leen yóbbu si benn audience boo xamante ne dina tax tey jii ñeneen ñi tam dinañ ñeme pour ñëw def ak ñoom featuring. Est-ce que tey jotul tamit loolu mën nekk de possibilité?
Non mais attention. Du ñoom ñoo ñu war a may chance, mais ñun jigéen ñi, ñoom ñun ñoo leen war a may chance pour ñu bokk ak ñun son.
Mais attends, mais xamuñ xam, mais attends, ñoom lañ gën a xam que yéen nag. Nañu wax dëgg. Ñoom lañ gën a xam, ñoom lañ gën a sur la scène.
Non, mais loolu dëgg la. Non, loolu dëgg la, ok. Mais ça veut pas dire que ay jigéen Que ñoom ñoo ñu war a may chance.
yéen la.
Non, mais c'est plan de carrière boobu ñu gën leen xam sur la toile.
Chance bi, chance bi si deux Parce que OMG instant ni def na fi benn featuring ak Dip, mais wax dëgg fa nag Yàlla, lu mu rap dafa nice. Tu vois, donc moom may na chance Dip tamit ci son boobu noonu. Tu vois, donc jigéen ñi ñoo war a may chance góor ñi, mais pas góor ñi ñoo war a may chance, loolu maa bañ.
Si côté talent, d'accord, mun naa d'accord, mais si côté visibilité, yéen seen rap, jigéen ñi taxu kaa avancé noonu. Parce que xamuñ ci ñu ay rappeurs yu bëri yoo xamante ne donc foofu laay waxee ne est-ce que tey jotul góor ñi nga xam ne ñoo gën a nekk ci kanam, ñu woo ñi nekk si ginnaaw, ñu ànd ak ñoom?
Man gis naa ni rappeurs yi moom, wax dëgg fa neex Yàlla, ñëpp a cool, ñëpp a baax, tu vois. Comme lu ci mel ni genre Omzo Dollar, man ak moom benn bés, bu may soog a génne sama projet Sunshine, moom moo déplacé wu fekk ma ba fu ma nekk, tu vois, ma jox ko CD bi, mu nekk lu nice. Mu déposé ma fu ma waroon dem et tout. Mu nekk benn nit boo xam ne dafa simple. Dip aussi, benn jour mës na si waxtaan vite fait, tu vois, ak yeneen artistes yoo xam ne carrément am naa rapport ak ñoom. Tu vois, ñoom ñëpp bien, mais juste que je pense que dafa jotagul rek. Parce que déjà maa ngi wax ay waxu fit tape, mais Black Queen avant fit tape dina génne benn projet boo xam ne Black Queen rek a fay nekk.
Dina ñëw ci projet yi, parce que tant gis nañ ne yaa ngi studio ci biir weeru koor.
Voilà, man je pense que dina ñëw, dina ñëw. Maa ngi koy, man bokk na ci sama plan de carrière, mais du instant yi.
DJ Bara, ñoom am na lu ñu waxul, parce que parfois xeebaate da ciy am. Da ngay gis ay rappeurs yu mag yoo xamante ne ñun ndaw ñi dañ leen di solliciter, mais dañuy bañ.
Pourtant des fois day am ay rappeurs yu mag comme yow ni nga koy waxee nii. Des fois day am ay rappeurs yu mag yoo xam ne des fois bu ne woo Black Queen, ne ko Black Queen damaa solo sa voix. Te am na lu bëri.
Edmo.
Il faut pas que ñu perdre focus bi quoi, parce que bon, après, comme li nga wax ci côté may chance boobu noonu. Bon, waxin la, mais dafa am loo xam ne ci plan, comme ni ma waxee, ci plan de carrière ci la bokk, mais da ngay gis artiste boo xamante ni si moom mooy feel benn artiste, gis ni waaw, kii am na potentiel et que su ma defee ak moom son, dina am chance sama audience découvrir ko, mu def ko. Tu vois, di nga gis koo xamante ni si day jàpp ni instant bi ak lancé bi ma toll ak artiste bii nii, ma def ak moom son, je préfère l'aider ci produit am ba mu am benn niveau bi, man ma soog a def ak moom son. Kooku xeebu ko, mais dafa am fu mu toll. Te pour moom mu mën a aligné wu ak kii, moom da koy jàppale ba mu am benn niveau mu egg, mu soog a def ak moom son. Loolu yëpp ay stratégie la pour jàppale nit ki. Parce que c'est pas obligé nga dugg ak nit ki studio. Am na artistes yu bëri yoo xamante ni ñu ngi fi di def son, non, di jàppale artiste te kenn yëgul. Am na ñoo xamante ne artiste bi sax du ko yëg, mu ngi koy utal ay link te xamu ko. Da ngay jékki-jékki kenn woo la: waaw, man damaa soxla woon lii, alors que benn artiste moo fa jaar def loolu. Xam nga yooyu day am. Donc am na loo xamante ni tey man, pour man, li ëpp solo mooy objectivité au fait. Parce que li ngay def ak li nga liggéey ba investir ci ay millions ba am fu mu egg. Boo gisee benn artiste mu jege si la, nga xam ni ah, kii pour le moment, parce que artiste day màgg, ah. Moo tax à un moment donné nit bu ñëwee ci yow, nga xam ni pour le moment mënagul nekk, mais jël ko nga am foo ko dugal, utal ko benn raccourci bu mu mënee excès fi mu mën a defee ak yow son.
Mais lan nga xalaat ci artistes yi nga xam ne dañuy bëgg a featuring, comme benn taal bi day ñëw am talent, contacter benn artiste bu mag a mag, kooku di ko laaj: non boy, il faut nga jox ma benn passe, il faut nga jox ma transport.
Mais loolu
Am na artiste yu bëree bëri, am na boy yu bëree bëri dañ may naan: mais Baara, ma damay solliciter tel artiste, mais daf ma laaj transport. Ma ne ko ñaar la laaj, mu ne ma 75 000. Mais ci xale bu ndaw nga bëgg ko laaj benn 75 000.
Mais xam nga ñun dañoo bëri sentiment Je trouve ça normal.
Tu trouves ça normal ou bien? Pour def ak benn xale bu ndaw featuring.
Waaw.
Mu jox la 75 000.
Xaaral ma expliquer la. Da ngay dem beneen dëkk, nga bëgg a def son ak artiste. Bon, ñun fii dañu bëri sentiment suñu business, mais musique business la. Ki ngay defal son noonu dafa am audience, ah. Boo ko wutee yow, dafa am loo ci ut ci moom. Pour nga egg si moom, y a un prix à payer. Mais ñun, on n'a pas la culture di fayee ko ay artistes. Mais loolu noonu c'est très, man am na ay boy yu nekk États-Unis yoo xamante ne si dañ ma woo ne dañu defal ma son, dañ ma fay xaalis, ma defal leen refrain kese.
États-Unis nga nekk nga wax de.
De dégg nga, mais ay boy lañ, ay sénégalais lañ yoo xamante ne ñu ngi foofu noonu, ñu contacté ma pour def son.
Refrain laa leen defal, ñu fay ma sama xaalis.
Ñaata?
Du ma la ko wax. Am na koo xamante ni si un Nigérian contacté na ma juste pour ma publier clip am ci sama Instagram, daf ma fay xaalis. Comprendre nga? Il faut que ñu comprendre, il faut que ñu jàngal ko suñu boy que ni music business la. Ñoom ñu xam loolu. Beatmaker bi nga koy fay xaalis, nga koy teel a tàmm, parce que après da mooy tax boo màggi, booy dem di avancer, yow da ngay jox gëdd beatmaker bi, da ngay jox gëdd sa bopp, da ngay kii di ñëw ci yow bëgg a def ak yow son, am foo egg, yow sa bopp yaa njëkk jox sa bopp gëdd ba nga xamante ne si moom bu ñëwee boo ko fayee ko dina la fay te dina ko trouver lu normal.
Taal bi Black Queen, est-ce que pare ngeen pour fay artiste xaalis pour def ak moom featuring? Réponse bu simple rek laa bëgg.
Waaw, si on a les moyens et que ñu gis que ni lii amoon na, amal nañu solo quoi, loo xamante ni ñun ñoo si gagné, parce que des fois nga def ak nit featuring mu nekk gagnant gagnant. Est-ce que yaa ngi comprendre? Gagnant gagnant day am, maanaam am na si ay avantages, man am naa si lu ma si mën gagné. Loolu jarul fay dara, fiilante lañ, mën nañ ko def. Comprendre li mu la wax? Mën nañ ko fiilante def ko. Des fois nga def featuring ak parce que kii dama ko fil, donte siiwul, donte kenn xamu ko, mais man maa ko fiilal sama bopp, mën naa ko def parce que bëgg-bëgg la. Tu comprendre nga? Keneen tamit mën na ñëw ne la: ah, man de pour ñu def fit da nga may fay. Mais doo ko xoolee que ni kii dafa osé, wala kii dafa lii, wala kii dafa lee, parce que moom la, moom la quoi. Yeah, moom la, moom la te maanaam tamit.
Ñaata nga fay Karbala pour def featuring?
Non, loolu non, fay ma ko dara.
Mat na bi, mat na bi.
Fiilante la rek, comme li may wax nii, maanaam nit ku nekk ak ni nga xamante ni moom ngay doxalee. Genre fii nit ki da mën na la feel parce que dafa bëgg ngeen def son. Fiilante ngeen nii, ngeen sentir ko, def ko. Donte moom moo la sut, donte moom lañ gën a xam, donte moom lañ gën a ràññee. Comme man mën naa gis koo xamante ni man lañ gën a xam, mu film ma ne ma dama bëgg ñu def son, ma ne ko fayal.
Comme ni ma ko filee moom.
Ah, c'est ça.
Black Queen.
Ok, fayante baa ngi ñëw daal si hip hop bi.
Ñoom ñaar ñëpp.
Ma xool
Su amee avantage rek te mu Su amee avantage.
Tojal. Da nga mar, boo maree mun naa jox li nga naan.
Dama sonn.
Ginaar yi ñoo wax solo.
Ginaar yi, waaw, ginaar yi.
Moom sax dama koy laaj.
Yaxu ginaar.
Est-ce que moo dugg ci waañ bi tey wala dafa toog? Parce que gis da ngaa def ongle comme man. Toog teg la say tànk.
Tey laa dem ongle ma ñaa. Tu vois, dem defal samay pause. Parce que plateau bu mel ni Seneweb, yaa xam ne Black Queen dafa ñëw ak ay wey naturel.
Waaw, mais dugg nga waañ wala duggoo waañ, Black?
Eh waay.
Dugg naa waañ, sérieusement.
Yow da nga lii dafa mun roof ginaar.
Ah, vraiment.
Ah, si yow tamit de kenn demul nga def.
Non, non.
Macha Allah.
Non, man yii moom damay togg ba pare, dugg waañ ba pare rek. Soo ko def
Non, li sànq laa ko def, dem salon bi ñu waxtaanu sama
Ñaata ginaar nga kii tey nga?
Waaw, roof naa ñeenti ginaar nag, dëbb naa sama nokkos bu saf, waaw.
Mais sérieusement, man
Sama gën roof laa def.
Man tamit togg naa lépp.
Dafa neex.
Ah, xanaa xamoo fi ñu toll nii, ah, fi ñu toll ci jamono bii nii, bu dee célibataire nga doo xam li muy wax nii. Mais marié yi xam nañ ne ginaar bu ñu roof lan lay def. Kii laajal ñoom Diallo, da ngay xam ne ñoom am jito xam nañ bu baax a baax comment ça se passe. Ginaar bu ñu roof bokkul ak ginaar yeneen yi.
Mais en parlant de célibataire te ginaar ak roof ak ñi ñàkk xam, yow man maay célibataire bi toog sa wet, man ngay waxal.
Gisuma la bàyyi, maay jégalu.
Waaw, mais tamit nag loolu foog ma lijjante ko, loolu foog ma lijjante ko roof boobu.
Faaw nga jóg, faaw nga jóg.
Thank you, je vous rappelle
ci cour des grands.
Ma dugg ah.
Mais am na ginaar yu ñu denc fii ci ginnaaw, am na ginaar yu ñu teg ci ginnaaw aussi tamit pour ñi nga xam ne tuuti lañ jotoon lekk ci ginaar yi. Fii ñu ngi fii tey ci hôtel Illiyin. Wax dëgg Yàlla ñu bendeel ñu fi vraiment affaire yi yanj na. Ah, fii ci Mermoz lañ nekk, di rappeler jigéen ñi nga xam ne aussi tamit am na ñoo xam ne lendemain Korité la ñuy bëgg a defaru, mun nañ ñëw jaar pour ñu defal leen lu jëm ci coiffure, lu jëm ci soin capillaire, lu jëm ci esthétique, pédicure, manucure. Bu fekkee da nga bëgg a jokkoo ak ñu aussi, mën nga woote ci 77 041 81 4 44, wala nga woote 77 297 25 95, wala 33 826 26 00. Malick, yaakaar naa ni di nga ànd ak sa kii bi.
Non mais bien sûr.
Jaar fii.
Non, man su ma paree du ma ñibbi, fii la fanaan.
Fatim.
Parce que ñu baqane ñoo fi am.
Nan la tudd?
Ginaar ba pare naa tëdd nelaw.
Fexeel ba na nga génne Fatim, na nga fexe ba yow yaay créé ay tur di ma la yàq. Xaw ma kuy Fatim, dimbali ma rek. Man li ma waxoon laay wax, hip hop Galsen laa nopp.
Teggi tuuma.
Hip hop Galsen.
Opération teggi tuuma.
Mais foo ñu wax si ki ma solal. Jigéen la aussi. Merci.
Ah.
Merci.
Non, non, du sama dara.
Fatim, merci.
Mais merci ah.
Merci ci habillement bi nga defal Malick.
Mais doo wax tur bi tamit. Comme ça gars yi bëgg ci yére bi ñu dem.
Benze Góor laa koy wooyee.
Kon day dugal rek. Edmo, dañu bëgg nga delloowaat ñu ay jamono. Comme que yaa fi nekk. Waxal ma kii, waxal ma kee.
Waxal ma kee.
Wax ko ni maa fi nekk, waxal ma kee, xamal ko ndega ni maa fi nekk. Y a que moi qui peut faire ça et à part moi, y a personne qui peut faire ça. Kon waxal ma kee, kon wax ko ni maa fi nekk, waxal ma kee, xamal ko ndega ni maa fi nekk. Y a que moi
qui peut faire ça.
Et à part moi,
y a personne qui peut faire ça.
Sénégal kenn mënul def lii, à part ñun kenn mënul def lii, ñun ñoo fi nekk, ñun ñoo numéro un. Da ngay dëggal loolu ou bien?
Non, sérieux, ca kaw ca kanam, macha Allah.
Nice. À part ça tamit, ñoom kii def, mais dafa am lu ma namm ci rajo ba dama ko daan def. Te ñaar rappeur toog nañ fi, pas battle, mais ay quatre bar passante bi. Ngir Yàlla rek ma xool ndax pare ngeen.
Kenn moo da ciy bokkaale ñoom ñett.
Ba tey, mais ñaar rappeurs yi d'abord après.
Ay génération
Rappeurs yi parewuñu, rappeurs yi parewuñu. Bu doon footballeur la nga passe ko bal.
Taal bi passe naa la bal bi acca.
Yeah, moo tax ma naan la tey moom ñu ñëpp a xewle. Lu ñu yor dinañ ko tayle. Ko ci nañu torog ak weccet ful doo sama biir pochette damay réew.
Déwénal.
The Black is back de tàkk doo ko fay. Doon queen doon caat may xamu doo ko fay. Seen fit seen baat laa jënd soog a fay. Yegoo sama level team black amuma seen fay.
Jee naar du caan dose mais ku ne xam na levelam. Naaw pour tem fu sori mais ku ne xam na levelam. Rap pour taasom des mais ku ne xam na géwalam. Dem da ngay dëkku taal bi come on teew nañ ñu géwalam.
Gel li nekk ci game bi ñëpp la terroriser. Xañ leen jàmm daal di leen coloniser. Mi ne sama zone daal di sécuriser. Pare na pour guerre yee ñëpp lay tympaniser. The black is back, the crack is crack. Don't flip, don't flap, my click, my clap, my wheel, don't clap. I'm class, I'm back to ten, I'm back to stand, I'm hot, I shut the fuck a bitch.
Oh my God.
Hey, yeah. Bon, ok, si garabu arab bi laa raba gaay def katapi si bërëb jee si garabu arab bi laa raba gaay def katapi si bërëbu karabi mërëb bi ma la seen thérapie dum verati farati di pari rapide ni faradi dem pare di xale bi arrêté yaa ngi ñibbi lay jee eh jee rangoo ñu baadoo laa fomp moo tax ma ñàkk xel ñi may paajal laa romb moo tax ñu yàgg jël te ma laaj ku may dondu laataa identité man damay job si qualité yow yaa ngi si quantité ok de nee na train lu muy tekki nekkul si dictionnaire. Taal si rab lañ ko yónni muy ngandam missionnaire. Boo may topp si ring bi gaawal démissionnel ndax damay toog di seen ñu lay tënj mel ni ku gis sa dee sabaru son bi gën morceau yi say niggas di gën ñi ngay follow seen insta ñoom la ñu jàpp tens kaaru Thiès bi ngay xaar te romb na ak vitesse.
Kaaru Thiès day wone. Retenez bien son nom, il s'appelle Talbi. Ngeen tàcc ko baax a baax a baax. Vraiment, il a beaucoup de talent, mais aussi respect aussi à Black Queen mi nga xam ne c'est pas facile, c'est pas facile nga nekk ci ay at di cartonner en tant que jigéen. Elle a un flow de ouf, mais celui-là il est hyper. Vraiment Edmo, ku ci nekk rek boo ko doon définir ñoom ñaar.
En tant que dégg technique flow yi.
Nice man, parce que bon boo seetloo ñoom ñaar ñëpp am y a un moment ci seen ay freestyle ku ci nekk am na benn technicité boo xamante ni si.
Merci, c'est surtout.
Waaw, moom dafa am lu mu ñëw teg ko, tu sais, moom dafa teg technique boo xam da ngay dem ba mel ni kuy génn ci temps bi duggaat ci temps bi. Moom li mu teg. Moom dafa enchaîner loo xamante ni si boo amul suuf déjà doo ko def. Et technicité bu doy waar laaj.
Topp xale.
Donc ils ont ñoom ñaar ñëpp am nañ vraiment lu spécial. Donc man après ce que je dis c'est man kii su ma ko doon produire tey par exemple dama ko doon gis tuuti ci, tu vois, un peu de dancehall. Xam nga genre musique yu mel noonu quoi. Tu vois, man su ma ko doon produire xam nga dama ko yóbbu salle mu traîne ba xaw a gën a taxaw. Xam nga Waaw.
Di kii.
Def ay Def ay suufees xam nga.
Squat. Wala.
Def ay dancehall genre style musique yu mel noonu. Sama time day am lu bëri quoi. Parce que am na style bu dégagé loolu noonu. Xam nga donc après lépp nag bon man vision bu ma am la quoi boo xamante ne si su ma nekkoon producteur. Man
Mais en parlant de ça, Edmo, est-ce que yow pare nga pour jël ay boy? Parce que tey bon gars yi fekkewuñu loolu, mais dégg naa ko Club House mu gis ay ñoo xam dañu doon woy nii. Ma ping ñëpp ñëw. Ay woykat yu bari mais mu déglu doon yuuxu. Naan dama bëgg sax seen numéro.
Non après commence instant ñu ngi sax waxtaan.
Mais est-ce que pare nga pour produire ay jeunes talents?
Mooy sama ambition future te maa ngi ciy commencé dox déjà comme maa ngi ko doon wax sànq Kevin maa ngi liggéey ak moom actuellement ci ay produits yoo xamante ne si ñu ngi waaj a génn. Ñu ngi dugg studio di job et tout ça. Yakin ba ma ko gisee tamit def naa ko signe wax naa ko benn affaire par rapport ak benn son moo ko feel. Donc c'est des trucs comme ça même taala même keneen ak keneen. Taal bi man en fait. Le truc c'est quoi, c'est que feeling ngay demee ci li ngay def ba pare tamit gis ci peut-être xaalis dans l'avenir. Et nga liggéey ak nit ki. Et loolu mooy sama ambition en tout cas man je veux être le L'un des plus grands producteurs de l'Afrique en tout cas. Man loolu mooy sama objectif. Ci loolu laa bëgg a dox.
Ok.
Incha Allah. Et vision boobu tey moo tax peut-être, parce que damay gis ni quand aussi je vois des artistes et que déjà de un ma fil leen et de deux ma jéem a dugg en contact ak ñoom, c'est pas juste que dama artiste la moo tax may def loolu noonu, c'est plus que ça en fait. Et dama dem ba comprendre que ni man dama am statut producteur boobu noonu ci sama biir life, parce que damay gis par exemple benn artiste, automatiquement dama koy bëgg a dugal ci yeneen univers, xool businessment parlant naka la mën a Lan la mën a andi quoi.
Nan la mën a indi.
Donc yooyu dama koy xalaat. Donc boo demee bay xalaat yu mel noonu, nekk na loo xamante ni si bëgg nga ko matérialiser. Et man franchement, ci futur proche, li ma bëgg mooy nekk un producteur et produire des artistes.
Incha Allah.
Loolu ci ay projet la bokk.
Yu gën a imminent kay.
Bëgg nañu aussi, comme que ñi ngi ci jour Korité bi. Tey da ngay tëgg wala tëgguloo, oui ou non?
Taamu ma di tëgg ci jour Korité nag.
Mais après le mois de Ramadan, après la Korité.
Bien sûr qu'il y aura des événements. Man moom jour Korité, taamu ma di def dara.
Ba nga xëyee yëg léegi, lan ak lan nga def gum?
Non, dem julli ji, ñëwaat. Passer avec ma famille. Tu sais, man déjà, en plus d'être père de famille, je suis aussi l'aîné de ma famille. Et je suis très familial, je suis très sanguin quoi.
Macha Allah.
Donc dama nekk koo xamante ni si dafa am ay moments yoo xamante ne dama koy bëgg di partager ak sama famille. Donc mu nekk loo xamante ni man ci loolu laay jiital. Maintenant nag bu Korité weesoo.
Nga tegaat ko ci.
Waaw, on peut faire ce qu'on veut.
Taal bi aussi mi ngi ko ci waaj a tegaat de, Malick.
Taal bi waaw, à Thiès dañ kaa yónni yàkkamte ko, xaw ma nag nu muy demee noonu.
Waaw, ñu jël li
Mais est-ce que boo ñu diggee dinañ la gëm le fekk nga nekk nitu Thiès?
Waaw, boobu ba léegi maa leen di wax ni dama mën rap de.
Waaw, ñu ngi gis loolu.
Am nga fulla.
Jël nga coup de.
Bu ma.
Ok, nangu nga jël nga coup, ok.
Ba léegi maa leen di wax de. Maa leen di wax ni dama mën rap te dinaa leen di gën di wax chaque jour te di ngeen koy gën di gis chaque
Mais comme que da nga mun rap te da nga bëgg a am foo yegg, te fa nga bëgg a yegg am na ñu fa toog, est-ce que pare nga pour wàccee leen?
Waaw, déggoo moo wax.
Quel que soit kii yi tamit.
Déggoo moo wax la fii life bi ku nekk ak sa yoon. Maanaam loolu boo ko deful sa bopp, boo mënul def sa bopp que ni man mën naa am li may am si rap, kii am si li mu ci am, kii am si li mu ci am, ku nekk am si li nga si am, sans ma yàqal kii, sans ma yàqal kii rek di nga dem.
Mais booy dañ lay yàqal, booy dégg dañuy yàqal.
Waaw.
Tey mën nga ñëw nii ñu ne taal bi mooy boobu, nga jékki-jékki démb benn booy fël fenn waay. Li nga waroon am yëpp booy bi jël ko, concert raafale lépp, demoo fenn.
Sa yalwaan.
Xam nga nga war a dugg studio def benn son, ay taal bi dégg daaj xaw ma lan, gars yi wóyaat loolu.
Xam nga ki ñu fiy jëlee mooy ki nga xamante ni mooy ki toog def nii. Ki toog def nii yor ñaar yorul ñaar.
Damn.
Donc yow à part rap, à part rap defoo dara.
Neex na ma.
Damay jàng, dama doon jàng, dama doon def formation en électromécanique, maa ngi nekkoon suma troisième année, xam nga. Mais jamono ji gën naa focus ci musique bi parce que ak ni mu demee la. Gën a tëju studio laa dëkk. Rap rek la ñuy def, amuñu beneen métier, nekkuñ ci leneen, xam nga. Si loolu nga ñuy gis, si ñuy fekk ba sama papa ak sama yaay mujj si ànd ak man, xam nga, mu nekk loo xamante ni Si lañ gis que ni si lañ leen war a teral ñoom si boppam.
Lu kii la.
Wàccuñu yoon boobu noonu, bu su neexee Yàlla, incha Allah, bëgg nañ ko matal quoi.
Yes sir. Malick, balaa ñuy defaat dernier tour de table, nga bàyyi lu bëree bëri yow tamit nekk ci musique bi, ñëpp di la bàyyi xel aussi, de temps en temps ngeen am ay reproches yu ñu leen defal en tant que jigéen aussi.
Si.
Après ça, les projets.
Projet yi, avant koor gi génne naa Maa ko yëngal one, mu des Maa ko yëngal two ak three. Comme ni nga ko xamee rek, Black Queen toog na 2 ans, tu vois, génnewul dara lu dul Sadio for Gold. Donc ma nekkoon studio di liggéey, di turan, tu vois, di def ay affaires yoo xam ne pour sénégalais yi rek. Après Korité bi, incha Allah, su ñu gis ci seen bopp, tu vois. Donc Black Queen mi ngi ci projet am, te projet bi am na tout déjà, mais sama staff dañ maa conseillé ne carrément ko tour bi waragul génn. Donc damay xaar ba ñu jox ma ndigal rek, ñu gis ko ci samay réseaux sociaux yi, incha Allah.
Ah Malick, loolu moom, ah, ça promet.
Ça promet.
Loolu mooy projet yi nag.
Waaye projet yi saf na ni lii safee.
Loolu projet yi.
Ah waaw.
Te après ça.
Après ko nga door mixé.
Si si si, dinañ ci ñëw.
Man c'est ça, mais c'est bien. Maa ko yëngal woon mooy ñëkk te génn na. La moo si des, maa ko yëngal two, three. Après maa ko yëngal three bi.
Waaw, loo yëngal kay jana laaj.
Après ma Sénégal Sénégal, bopp yi, brain yi, ñëpp.
Et moo nee na loo yëngal.
Mais tey.
Lépp yëpp laa yëngal.
Tey pay man dama am lu ma seetlu aussi. Ñu wax ko te dee. Ngaaka Blindé génnee na album. Affaire bi kawe trop, am fu mu ko yóbbu. Dip aussi génne ay affaire, am fu mu yegg. Nuñ ko waxante te dee quoi, am na fu game bi toll. Comprendre nga?
Tey nga ne da ngay génnee projet. Est-ce que waxuma mu egg foofu? Mun na fa sax romb. Mais est-ce que am na tey foo ko teg? Parce que nit yi dégg dañu daan génnee projet pour génne rek, génne naa projet, dem naa télé, feeñ naa. Tu vois ce que je veux dire? Tey est-ce que am na tey foo ko mën a xaar ak fu mu mën a egg tey projet bi?
Di ñaan Yàlla rek projet bu muy waaj a teg nii mu yegg comme Sunshine fu mu yeggoon. Tu vois, ñëpp di si waxtaan, ñëpp di koy waxtaanee, ñëpp tamit di woo Black Queen fu nekk. Tu vois, mën naa wax ni sama premier projet sax loolu moo jokk taal Black Queen. Bien vrai que ñëpp xamaguñ ma, te loolu noonu chaque fois dama koy préciser. Su nekkee 50% sénégalais am na ñu ma xam, 50% yoo xam ne am na ñu ma xamul. Tu vois, te loolu noonu soo bëggee avancer, il faut nga nangu ko liggéey liggéey lu war 100% sénégalais yi soog lay xam. Des fois damay wax ci sama son ñii di xëccoo Sorano wala Grand Théâtre, man sama mind raw na Bercy. Tu vois, loolu lan lay signifier mooy des fois nit yi dinañ gis Black Queen, Black Queen yaakaar ni que genre lu nekk Sénégal rek ko intéressé, mais non non, man bëgg naa fekk cadre bi fu mu nekk ma détrôner ko foofu noonu. Man loolu mooy sama vision en fait. Tu vois, donc projet bii nii, je pense que artiste bu nekk saa soo génne projet, bëgg nga projet bi yegg foo xam ne yow carrément yow yaa ngi ko fay séntu wala mu romb foofu noonu, tu vois.
Mais tey lan yan yëpp da nga yëngal. Te cin d'abord métaphore laa boo ko yëngal ngay def jimbo bi te xorom bi, lan lañ mën a xaar si loolu pour yëngal bi après mu saf?
Yuuri yëngu rek.
Mais aussi
Déedéet, lan si biir projet bi, yan genre son?
Mais mais lu bëri lu bëri am na couleur yu ne.
am na ay
Am na couleur yu ne.
Ma yokk Aussi ma yokk ko ci balaa muy détrôner Cardi B, il faut détrôner OMG.
Am na couleur yu ne. Aussi.
Ah bon,
Mais déjà maa ngi ci kaw ci, ça veut pas dire que toog naa 2 ans que defuma dara que forcément Black Queen mi ngi ci suuf de. Maa ngi ci kaw, mais juste que des fois ren des fois day toog bàyyi nit yi di def, suñu paree nag muy soog a yeggali mbiram.
Waaye.
Eh, Nicki Minaj ak Cardi B, déggoo ma de, déggoo ma, Nicki Minaj ak Cardi B, mën naa leen détrôner.
Non, waxuma Nicki Minaj kat.
Arrête.
Dama ne sama xarit nga nag. Waaye c'est que wa ndaw see dafa doy waar.
Cardi B.
Non.
OMG.
Waa Oumy.
Gis nga yow
Ñoom ñaar xamante ne c'est normal, te déggoo ma ne c'est pas pour yow mu ne moom moo ko jox tuuram, tu vois. Déggoo ma ne te dama koy répété waat, ren bu nekk day toog xaar sujet mi def lu ñu def ba pare muy soogee xuus jàmm.
Fii nga ko waxee ñu ngi.
Fii laa ko waxee.
Ñu ngi toog di seetaan.
Fii laa ko waxee et j'applique.
Topp gaay de.
Maanaam ku nekk sa wete xam nga kuy sa mama et Malo Queen way naa ko du benn du ñaari yoon. Te suba keneen tamit su ko toogaatee tamit la même chose, te dama koy dëggal.
Non, nice. Ah, li ma gën a neex si moom dafa Et c'est ça en fait.
Maa ngi lay suivre. J'étais à l'œil.
C'est très important. C'est très important boo nekkee ci mbir nga xam ne li ngay def ni baax na
C'est très
Yaa dàq rap Sénégal.
parce que nga gëm ni baax na, nga gëm sa bopp aussi. Te loolu dañ koy retrouver ci Black Queen, dañ koy retrouver ci Edmo Flow, dañ koy retrouver aussi tamit ci Taal bi, n'est-ce pas Malick mi nga xam ne aussi booy bi bokk na ci révélation yi cette année ci. Gars yi dañuy yaakaar ne hip hop bi c'est à Dakar kese, alors que bu ñu jógee ci région dañ fa fekk booy yu bëree bëri yoo xam ne talent kese mooy nelaw ci ñoom. Nga yee ko mu yeewu, nga bañ ko yee mu yeewu, mooy li ngeen doon wax tout à l'heure ci affaire talent. Te ñoom mooy lu Edmo wax, chance bi ñu am ñu bëree bëri amuñu ko ci hip hop sénégalais ñi nga xam ne jàll nañ. Peut-être sax Edmo amu ko, te Edmo a fait des années, a fait beaucoup de pays, a fait beaucoup de studios de production et tout, mais ñii li nga xam ne moom lañ am tey jii ci ñoom la des, maa li naan ci yow la des pour que ngeen yëngal affaire yi. Te xam naa ne yéen a ngi ci yoon boobu noonu. Lenn rek ngeen di fexe am benn structuration bu am doole, am benn staff bu nekk ci ginnaaw boo xam ne da lay teg ci code. Peñew bu jotee mu peñe la.
Si moom moom laa doon
Tey jii su ma booy bi dama koy peñe ci ruq yi ba mu taxaw, buy ñëw leneen ak leneen yoo xam ne dañ lay teg ci yoon. Te booy yi tamit li commencé nañ mu xam nañ ne il te faut un manager, il te faut benn chargé de com ak yeneen ak yeneen quoi. Li nga xam ne loolu la grand yi umpale woon. Te aussi y a le net comme Seneweb est là pour jox la micro à tout moment. Malick, foo nekk ci booy da lay loqati. Ñun loo mën def boo ñëwee Seneweb dañuy fësal lool, parce que y a des émissions yoo xam ne mi ngi am ci chaîne bi, mi ngi am ci rajo bi.
Mais foog nga wax ko tamit. Dañuy récupérer game bi force.
Mais récupérer la mu ngi fi toog mu ngi fi toog, mu ngi fi toog.
Avec la manière,
Te Te gars yi dinañ xam ni wax dëgg Yàlla pasti du
Non, mais force. Eggali.
Pasti du dayu bëy. C'est Rien, c'est du wolof ça, parce que du dayu bëy.
Dayu bëy.
Ah Diallo, xam nañ ne Seneweb est là pour def affaire yi. Di leen rappeler que ni tey ci bésu Korité bi lii lañ leen proposé ci plateau. Vraiment mu nekk plateau hip hop boo xam ne tey fii lañ koy defee, fii ci hôtel Illiyin bi nga xam ne wax dëgg Yàlla pour xale yu jigéen yi xam ne bëgg nañ def coiffure, bëgg a rafetal, bëgg a def soin capillaire. Moo boobu nag moo may xaw a jaaxal.
Capillaire.
Capillaire, esthétique, pédicure, manicure, loolu yëpp boo ko bëggee am à distance fi nga nekk, da ngay woote ci 33 826 26 00, wala nga woote ci 77 041 4 81 44, wala 77 297 25 95. Ah, yaakaar naa ni boo jaaree ci numéro yi noonu, wala nga ñëw fii ci hôtel bi nga xam moo di Illiyin, ñoom ñi nga xam ne xool li ñu tegal aussi tamit, y a les poulets derrière. Dañuy defaat dernier tour de table parce que tamit Edmo war nañ ko libérer mu delluwaat ci njaboot gi. Black Queen, malgré célibataire la, war na dellu. Malick aussi war na am fu mu dugaat ak ñoom taal bi. Ci projet lañ nekkoon, Malick.
Projet.
Waaw.
Taal bi.
Waaw, man moom maa ngi wax gars yi ñu xaar sama projet bu baax, parce que mi ngi ñëw, du yàgg dara.
Waaw, micro.
Waaw, ma ne projet bi pare na, mi ngi ñëw, du yàgg dara, dinañ ko am et que dinañ ci gis beneen taal bi. Et que def nañ ci li war quoi, liggéey nañ, puisque liggéey mooy doxal lu bëri, te liggéey nañ ci quoi. Et que tamit nekkul projet boobu rek moo nekk benn affaire boo xamante ni moo nekk suñu bopp. Am na ay yeneen affaire yu ko ëpp solo, yu ko ëpp valeur foofu, yoo xamante ni mi ngi ñu teg, dina ñëw si kanam. Xam nga, lépp daal si yoon wi la rek. Affaire bi moom benn yoon la rek, di nga dugg si ay néeg yu bëri.
Ak benn label la nekk aussi?
Waaw, man moom, comme ni ma la ko waxee rek, ñëwuma pour siiw, dama ñëw pour tedd si rap. Genre ñëwuma pour siiw nii, rabuma nii pour Malick Ndoye xam ma wala pour keneen ak keneen xam ma. Dama am lu ma war a jël si et que maa ngi la koy waxaat fii nii tey comme boog pour ma bàyyi di la ko wax quoi. Dama xam lu may jël si rap te dama koy jël si léegi.
Black Queen.
Dañ ma yónnee quoi.
Black Queen day mel ni li nga bëgg a jël si la bëgg a jël de.
Yëpp.
Da nga ne est-ce que dafa nekk ci label?
Ah waay waay.
Non, am na label yu bëri ma contacté nag, mais joobaguma ak benn label à part SK Music. Fa laa nekk di enregistrer samay son, benn studio d'enregistrement fa laa nekk. Dal maa ngi béggee waa SK ceer bi ma àndal, SK yëpp, yeah, sama staff.
Ñu bëri jot nañ la rapproché balaa ñu dugg ci staff bi pour signer ak yow ay affaire. Mën nga ñuy jox quelques anecdotes?
Waaw, gars yi bëri nañ, ah, bëri nañ de. Waaw, gars yi dañ lay proposer rek. C'est que xam nga nit ki moom, nit ñi seen ay proposition lañ yor. Léeg-léeg nit wax la loo xam ne yow miy toog sax da ngay xam ne kii li mu wax nii du la ko defal. Xam nga, des fois da nga koy jot nii.
Ma tooñaat leen une dernière: ndax nitu Thiès yombul?
Yeah, non, du nax nitu Thiès
Da nga xalaat ne gars dañ lay nax quoi, dañ lay tegal ay proposition yoo xam ne du am après.
Nax nit ku xam lu mu bëgg moo yombul. Nax nit ku xam lu mu bëgg moo yombul quoi, du nax nitu Thiès. C'est que boo xamee ni genre li nekk si yow, yow en tant que taal bi, yow li nekk si yow, fekk 2 ans mën na jur loo xamante ni ñi ngi la ko fay, ñi ngi la koy jox nii si un an nii. Comprendre li mu la wax? Boo yaa xamtewul si sa carrière rek, peut-être li ngay séntu nii nii sax mën nga si jot ci kanam quoi, force, incha Allah, bu neexee Yàlla.
Sa rapport ak Dip Doundou Guiss, parce que gis nañ yéen ñaar ay xarit ngeen trop.
Waaw, Dip grand la, grand bu cool la, xam nga, comme yeneen grand yi, comprendre. Mais tamit am na benn affaire boo xamante ni si man ak moom mooy daf may conseiller, daf may wax si sama carrière, daf may wax si yoo xamante ni sax genre ñu ñëwagul te da nga koy gis. Soo doxee tuuti rek da nga koy gis nii quoi, da ngay gis ay affaires yoo xam ne mi ngi la ko doon wax yaa ay 3 mois si ginnaaw, xam nga, mu la doon wax benn affaire, gisagoo ko woon, mais da ngay dox après nga koy gis quoi.
C'est un visionnaire.
Grand la boo xam ne mi ngi ñuy conseiller ak mi ngi reconnaître li ñuy def, xam nga, parce que am na ñoo xamante ni genre ñu ngi ceene comme Edmo, li mu def nii yombul quoi. Mu nekk benn grand raw moo ñu raw. Yaa ngi comprendre? Mais mu ñëw taxaw ne waa kii nii reconnaître naa li muy def et que maa ngi koy gis. Mu yombul. Peut-être am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi toog seen ruuxu, ñi ngi gis li ngay def, dofuñu, parce que ñi ngi si internet bi chaque jour, ñi ngi gis li ngay def, ñi ngi koy gis, mi ngi daw, mi ngi cool. Après dañuy préféré ñoom croiser les bras, mën na la romb si mbedd bi sax ne xamuñu la, parce que ñoo la gën a siiw. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais ñoom wanuñ ma loolu. Loolu moo tax ma jàpp ko.
Waaw, ñëw, ñëw.
Asu, balaa ñuy tëjaat, parce que am na question boo bëggoon dugal Edmo ci côté série yi, fu mu ci toll noonu.
Voilà, xam nga moom DJ Bara du fi jógee te dugguma ci li nga xamante ne moom mooy côté cinéma, parce que deux casquettes la fi toogee, muy chanteur et acteur aussi. Donc Edmo, ma bëggoon la laaj sa intégration ci li nga xamante ne moom mooy série Maîtresse d'un homme marié.
Naturellement, mu nekk loo xamante ni depuis ba ma nekkee booy dama ko bëggoon. Avant Maîtresse, def naa Pod et Marichou deux première saison, def naa ci deux épisodes vite fait. Après waroon am tournée, ma arrêté. Maîtresse ñëw, ñu proposé ma profil Moustapha, wax ma à peu près li muy def mooy maçonnerie. Man def naa manebar ah booy, ma gis sama bopp, ma ne j'ai un peu retracé ma vie quoi, parce que jaar naa foofu, nekk naa laveur de voiture, yooyu yëpp def naa ko.
Ma gis sama bopp et mu nekk peut-être benn moyen de montrer à toute la jeunesse que, tu vois, sous-métier amul quoi. Ma dugg ci et ma dem def casting bi. Bon, après, tu vois, boo nee Maîtresse rek da ngay laajte Racky quoi, tu vois, donc c'est très naturel. Après moom mu nekk, bon, Esther Ndiaye, ñu def clip Yow laa tipo d'abord. Après ñu toog benn un an gisante wu ñu, ñu dajawaat ci Maîtresse. Donc naturellement ba ñu duggee ci kii bi, ci série bi, jour casting bi ñu ne ñu yéen ñaaree joué. Ma ça m'a paru un peu bizarre. Ma ne bon, on y va, peut-être que destin rek la quoi. Ñu tourné, ñu def casting, mu jàll trop. Gars yi gis ni couple bu rafet la et ñu commencé tourner. Automatiquement ñëpp, suñu couple moo gënoon modeste ci couple yi boo leen seetloo. Ñëpp am bëri woon xaalis ci biir série ba mu des ma ak moom. Mais ñun ñoo gën a marqué, tu vois, esprit wu nit ñi. Donc parce que dafa am benn xeex boo xamante ni si dafa commencé woon, man moo war a am lu ma découvrir ci loo xamante ne xaw ma ko woon, muy kumpa. Et mu bëri yërmande, bëri bëri, tu vois, après loolu moo marqué nit ñi en fait. Donc ba.
Balaa ñuy génn foofu, parce que temps bi mi ñuy tànc, yaa ngi may wax waxu Maîtresse bi. Sa sortie, noo ko gisee en tant qu'acteur ci biir boobu la série?
Quelle sortie?
Xalima gaañ.
Kalima bi génn.
Naturellement mu nekk lu choix rek, du très normal mu bëgg ko def et man dama koy nangul loolu, encouragé ko, di ko ñaanal fi mu bëgg a egg, Yàlla eggale ko fa.
Loolu DJ Bara, loolu moo nekkoon sama deuxième question, parce que moom dafa génn, man maa ngi ko gis ci page Instagram am. Mu joxe ay kii yu bari, ay raison ne yu tax ne moo tax mu génn, maanaam lu ci mel ni defuñu calendrier depuis octobre de l'année dernière. Respecté wuñu aussi li nga xamante ne C'est-à-dire nii la programme doxee ba pare, respecté wuñu aussi li nga xamante ne moom mooy emploi du temps am.
Calendrier lan?
Parce que nee na bi nga xamante ne saison bii nii mu ngi war a dawaat, fekkul mu nekk ci biir réew mi. Parce que nekkatul léegi Sénégal, elle ne vit plus au Sénégal. Mais 4 jours avant, su ma juumul, lañ ko woo ne ko saison bi day tourner. Donc mu joxe ay trois ba quatre raisons yi nga xam ne loolu moo tax mu génn ci li nga xamante ne moom mooy Maîtresse. Muy benn. Deuxièmement, dañuy faral di gis fan yi, dama ci gis yu bari ay maison de prod yi nga xamante ne dañuy am problème contrat ak acteurs yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir, soit duñ leen fay, parce que loolu tamit ñëw na ci. Soit duñ leen fay, soit salaire bi mooy minime. Dañuy utiliser li nga xamante ne mooy seen image et tout. Yow, ban point de vue nga am ci loolu noonu?
Bon, man li ma ci am comme point de vue mooy dañu may proposer contrat, je l'étudie avec mes gars. Ñu gis ni doy nañu, ñu signer, avancé. Et depuis loolu ba tey loolu laay def. Et ku nekk dafa am nooy traiter sa contrat aussi.
Est-ce que mës nga toog benn mois, 2 mois, 3 mois, waa Marodi fay ñu la?
Non.
Grave, loolu xam naa dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay, parce que tamit ci biir Seneweb am na yenn affaire yoo xam ne yu bëree bëri war nga ko ci mën a tànc ci benn rox, parce que tamit il est temps que ñoom ñu wax ah loo xam ne.
Waaw, mais en tout cas Loolu moom dama la koy wax léegi, non.
Il est temps que seen point de vue.
Est-ce que yaa ngi siy gis sa bopp?
Côté cachet lay wax daal ndax.
Est-ce que côté cachet, est-ce que yaa ngi ciy gis sa bopp?
Mais dégg ma la wax, ku nekk dafa am nu muy traité cachet.
Jeex na sax.
That's it. Man maa ngi cool, père de famille laa, damay dundal ay nit.
Moo ngi cool.
Mu ngi cool, mi ngi cool aussi.
Kon baax na. Léegi damay tëjee ak question boo xamante ne ñëpp bëggoon ne bëgg na ci xam dara ah. Est-ce que sa diggante ak Esther, si film rek la yem? Parce que gis nañ ne que macha Allah jege woon te woon trop.
Génn ñu daal.
Bon, ci film la yem, te film bi je pense même pas que tudd na Esther foofu. Donc da nga naan Moustapha ak Racky, et après dans la vraie vie c'est une personne que j'aime énormément parce que nit ku baax la et foofu la yem. Sama xarit la, on se donne des conseils et y a que ça.
Y a que ça.
D'accord.
Y a que ça.
Qui peut faire ça?
Que ça pour vous faire plaisir ci bésu Korité bi nga xam ne tey dañu ñëw fii ci hôtel Eliane Malick, vraiment ah ñëw fekk fii benn décor bu extraordinaire. Fekk fi ay bërëb yu mucc ayib fii ci Mermoz. Vraiment mu nekk hôtel boo xam ne wax dëgg Yàlla, je te conseille. Ah.
Non mais bien sûr, après émission yi moom il faut mu ñëw fii tëdd fii nii, xam nga.
Pourquoi pas avec les autres émissions yooyu noonu ñëw di kii.
Mais bien sûr, ñoom dinañ fi def affaire
Mën ngeen leen jot ci 33 826 26 00 wala 77 041 81 44 wala 77 297 25 95. Tey ñu invité woon Edmo Flow di ko balaa ma koy jox mu def ñaar, dañuy commencer fële def le dernier mot très rapidement.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokkoon plateau bi tey, parce que ça fait plaisir, xam neexoon na trop. Di nuyu Sama staff yëpp, cat ba cat, xam nga, bugguma sax lim di juum, mais ñoom ñëpp, parce que maa ngi gis seen liggéey mi ngi nice, xam nga, maa ngi kontaan si ñoom bu baax. Di nuyu waa Thiès, waa town ak képp koo xam ne yaa ngi bëgg taal bi, di leen wax que ni sama projet mi ngi ñëw, du yàgg dara. Léegi rek incha Allah am na yeneen affaire sax yu ñuy waaj yu bëree bëri. Di nuyu sama papa, sama yaay, la famille jaay.
Black Queen.
Déjà di leen remercier aussi ci invitation bi. Di tamit encourager aussi sama mbokk rappeurs yi comme Edmo ak Talbi. Di leen ñaanal tamit ñu am carrière internationale. Tamit di remercier aussi waa sama staff, waa Team Black Queen. Di remercier sama partenaire comme lu ci mel ni Salon Dia, waa Ongle Mania Sénégal. Di remercier Abdoulaye Diagne, borom galerie, styliste Black Queen yi comme Mat House, Fadel, ñoom Yetuma, ñoom Moura Style, ñoom ñëpp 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 ñoo xam ne jàppale leen Black Queen. Di leen remercier waale tamit encore une fois. Et merci beaucoup.
War na yaatu quoi, hip hop bi moom, ah Edmo.
Damay am ñaari question, non, ñaari conseil yu ndaw rek yoo xam ne dama koy jox. Benn bi Black Queen la. Dafa am sànq loo wax ci sa projet bii di ñëw, da nga ne da nga bëgg mu toll fi sa projet bële tolloon.
Mu romb ko.
Non, da nga ne da nga bëgg mu toll ci projet bële tolloon. Donc après mu nekk loo xamante ni man damay wax rek ni tey sa projet bële, après 2 ans, je te conseille mu waxuma la romb ko de, yow sa bopp yaay dem feneen. Tu vois, et loolu laa lay ñaanal.
Mais loolu laa ñaan peut-être.
Waaw.
Donc lapsus la rek, mais loolu laay ñaan.
Mais loolu laa lay ñaanal.
Ñaan di toll chaque fois benn même année.
Voilà, et loolu laa lay ñaanal aussi.
Inch'Allah.
Loolu laa lay ñaanal parce que jàmbaar la, moi je l'ai connu depuis très longtemps. Boobu ci groupe la nekkoon, n'est-ce pas?
Gis-gis.
Donc depuis très longtemps.
Undu la woon.
Ah.
Undu.
Waaw, donc
Booy passé.
Et toi, je te dis, Tall, donc talent bu doy waar la am, mise sur ton image. Waaw, man loolu laa lay conseiller quoi, nga miser bu baax ci sa image. C'est très très important. Et je pense que loolu boo combiné ñaar yooyu moom, après lépp li nga bëgg di nga ko am bu soobee Yàlla. Et di wax rek maa ngi leen di remercier bu baax.
Merci.
Et di rafetlu teewaay bi, di nuyu ñëpp. Émission bi neexoon na, di jégalu nag bu fekkee wax naa lu ma waruloon wax. Et di leen baalu àq bu baax, di wax ni projet yi moom, bon, ñu ngi ci sama Instagram quoi. Dem leen ngeen abonné wu ci YouTube yeeg yooyu noonu yëpp. Incha Allah très bientôt vous aurez affaire yu bees, incha Allah. Et maa ngi projeté wu comme ni ma ko waxee sànq ci production, incha Allah dans ci benn futur bu proche. Et di wax rek ni dañuy saafante suñu biir, collaboration yi nay bari. Ñu génn Sénégal dugg, man waxuma sax ay Europe ay États-Unis yëpp, man waxuma ko, dañ dugg biir Afrique, ñu saafante ak ñi nekk foofu noonu, defante ko ak ñoom et yóbbu suñu musique feneen. Donc damay profiter aussi di bon, tey moom faaw moom.
Wax ñu la solo la.
Donc Bamba Design, donc tu vois, tey moom daf ma gâté. Donc képp koo xamante ni si bëgg nga, bon, bëgg nga vraiment am ci yu mel nii, ñu ngi nekkee Ouest Foire. Donc le numéro, c'est le 77 415 70 01. Donc Bamba Design, 77 415 70 01. Ñu yàgg ma solo. Donc tey jii nii ñoom ñoo fi génn. Donc di leen remercier bu baax a baax.
Merci.
Di remercier sama staff ak sama family. Et di remercier ñëpp.
Yes I. Assou. Wala taal bi da nga bëggoon wax quelque chose, yaa ngi koy wax boobu léegi. Waaw, très rapidement.
Mooy sponsor am.
Comme ñoo may solal yére yu bëri, affaire yu bëri ñoo ma koy Maa leen di bëggee bu baax.
Macha Allah.
Mouxa ak ñi nekk si kii bi yëpp. Maa leen di bëggee bu baax Elevate.
Yeah, Assou.
Waaw, DJ Bara.
Xaw nga ma sàcc nag, mais grave.
Waaye gis nga moo tax mu yanj ni ma doon am mbégte ak contentement di bokk ak yéen plateau bi ak suñu invité yi, waaye di leen doon di kontaan encore bu baax a baax, di baaluwaat ak parce que nag DJ Bara wax dafa yombul. Parfois tamit mën na am ñu wax ñu juum, waaye bu ñu waxee rek ñu xam suñu juum, ñu xam ne suñu matadi la, lu ci jagit ñu xam ne ndimbalu borom bi la. Donc may kontaan bu baax a baax encore une fois, di leen wax ne bonne fête de Korité. Waaye di wax di remercier Cheikh Diouf depuis Sandaga mi nga xam ne moo génn ci bazin bu riche bu rafet bi. Di remercier aussi Soninkara Couture mi nga xamante ne moom tout le temps moom ci kër gi la bokk, ci Seneb la bokk, moo génn ci li nga xamante ne moom mooy grand boubou bu rafet bi. Donc moom tamit numéro mu ngi ci 77 915 73 35, 77 915 73 35. Merci Soninkara, merci à vous et bonne fête de Korité.
Jaaf waay Malick.
Bon, man moom, balaa may remercier kenn, damay remercier ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw caméra bi. Ñoom ñëpp xam nañ seen bopp. Mooy gangu Seneweb bi ak mooy team beneen bi, xam nga, ñoom Omzi toog ak ñeneen bi mu tudd tur, balaa may juum, balaa may nuyu kenn. Waa perturbateur yeeg ñoom ñëpp si, parce que genre, parce que tey liggéey bi bu tollee fii nii tey ba ñuy naan Malick Ndoye, Malick Ndoye wala Baara Baara, ñoom la quoi. Avant da nga daan def ay émission, def ay erreur, ñu lay kii di la gindi, di wax ak yow ba tey lii nekk. Donc ñoo xam ne du ñu feeñ, tàmmu ñu feeñ, mais tout le temps bu affaire bi naayisee, foo dem ñu lay wax sa tur, ñoom la quoi. Xam nga, di leen remercier ñoom ñëpp. Bu jógee foofu, tey moom dama am spécial ñaari nit yu may, benn gang ak benn nit bu may kii.
Gang bi xanaa da leen di globaliser.
Non, dama leen di globaliser, mooy gangu Club House bi. Waa taaru Dakar bi, ñoom xuu, ñoom ami, xam nga, ñoom laay big up. Balaa du ma lim, balaa kii naan tuddoo ma, kii naan tuddoo ma, xam nga, keneen ki mooy ki mu solal sama
Sañ nga.
Falaa mu ne te bu commentaire jàllal si leneen. Merci.
Merci beaucoup Malick, merci beaucoup à Talbi, merci à Edmo Flow aussi, di ko jaajëfal lu bëree bari ci disponibilité bi. Merci beaucoup aussi à Black Queen, merci beaucoup Assou, ah sama naataango yi Malick, di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi tamit hôtel bi nga xam ne tey moo ñu ibil këram ñu dugg fi tey, muy hôtel Ilienne bi nga xam ne mi ngi fii ci Mermoz. Jox naa leen numéro yi, yéen a ngi koy gis noonu ci suufu écran bi. Daa jaa leen ci numéro yi rek, di ngeen mën a jokkoo ak ñoom, mën a ñëw fii def seen ay lu leen neex ci jàmm, incha Allah. Gis ngeen table bi nu mu yànjee. Aussi tamit leneen a ngi ci ginnaaw lu dàq li ngeen di gis nii. Aussi di jaajëfe aussi tamit ki nga xam ne wax dëgg Yàlla moo ma génnee ci couleur bi ak li nga xam moo di ñaw bi, mu di Sara Couture Prestige bi nga xam ne mi nga nekk fële ca Ngor. Boo leen bëggee jot, da ngay woot ci 78 160 37 75, 78 160 37 75. Di jaajëfe équipe technique bi yëpp, vraiment service commercial, di leen bëggee, di bëggee direction bu Seneweb bi yëpp, di leen wax ne encore une fois ñu ngi leen di jaajëfe lu bëree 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 bëri, di jéggalwaat Sénégalais yi, internautes yi ak ñëpp, ak coalition wala demal suñu bopp ak ñëpp ñi nga xam ñoo nekk ci ginnaaw.
Voilà.
Merci beaucoup.
Suba day amaat ginaar.
Lii lañ leen proposé woon, seeñu suba am na. Jaa ngeen jëf.